Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa ansirara xalxa war razaya wa jinna wa saytaane wal balaaya maha balaayi wa maha amradi wa wirida tanxaali amradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom doolu ko fa yàggal lool te may ko ak wér. Di ñaanal baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp, di ñaanal mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, waaye di ñaanal mboolem seexi Serigne Touba yëpp itam. Di ñaan ci barke Serigne Touba lépp lu ñuy yéene liggéeyal Serigne bi, yàlla nañ ci daje ngërëmam, ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di santaat bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu wi ñu jàkkaloog seen télévision Lamp Fall ngir seen jotaay bi ñu tuddee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall muy Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak i jaar-jaaram, waaye lépp rek tënku ci nam doon liggéey la Serigne Touba ak jaayante gi nga xam ne jaayante woon na ko ak Cheikhul Khadim, waaye tamit pëseefam bu rëy bi nga xam ne wane woon na ko ci biir kër Serigne Touba. Lépp ñu fas yéene di ko waxtaane, waaye di ko séq ak boroomi xam-xam ak ay mag ñoo xam ne itam Cheikh Ibrahima leen yar mbaa mu yar seeni wayjur wala lenn ci njaboot gi, moo xam muy ay sëtam wala ñenn ñi nga xam ne rek dañ leen tudd di tudd maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Tey nag ñu fas yéene waxtaane daaree maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne ci ginnaaw tuuti rek bëri na ay jotaay yoo xam ne amal nañ ko fi di ko waxtaane ci fi liggéey bi toll, mooy daara jooju nga xam ne sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi muy daayira Jazbul Murid, kii nga xam ne moo fi nekk di maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmb Fall moo yëkkati terrain bi jox leen ko, waaye tamit mu nekk fële ci Janatul Mahwa, foofu ñu tuddee Baye Fall ga nga xam ne pàkk yoo xam ni Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko jox njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dëkke ko, waaye tamit ñu jox leen fa terrain boo xam ne ñoom seen pas-pas ak seen yéene mooy ñu def ko daara joo xam ni dañ fay jàngale di fa yare. Daara jooju nag xam ngeen ne tàmm nañ liggéey bu yàgg boobaak léegi, liggéey baa ngi dox, miir bee noppi na, mbaar mi it ñu ngi ci liggéey bi bés bu yàlla sàkk sak waxtu wu nekk ñu nga fay xëy nekk ca. Tey jii nag ñu dellusiwaat nag ci jotaay bi ngir fàttaliwaat mbokki taalibe yi, fàttaliwaat leen tamit liggéey boobu. Xam naa jëwriñ ji nga xam ne moom lañ toogal tey muy sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin, defe naa kenn du ko présenté jotaay bi, mooy jëwriñ ni sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne moo leen jiite, waaye tamit jiite liggéey boobu nga xam ne mooy daara ji. Dañuy jox sëñ Aline Badara Ndim mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, ñu jox sëñ Modou Fall mu nuyoo, ñu door a nag dugg ci waxtaan wi. Bisimilah sëñ Aline.
Jërëjëf sëñ Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin saydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaan wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi safoo seen rajo ak seen télévision Lamp Fall di ko teewlu saa su ne, rawatina mbokk yi safoo seen jotaay bii di Jazbul Murid di ko teewlu kon talaata wu jot ñu leen koy dellu si àjjuma gi. Ñu ngi leen di ziar, gën ngaa rafetu ziar, di ñaanal bu baax ak a ziar it Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye sunu buntu si maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi koy ziar te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax nag tey am tawfeex toog ak Serigne Modou Fall ni nga ko waxee, moom sëñ Amdi Yaasin moom Cheikh Chérif Hassan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ziar bu baax a baax si di ko jox wàccuwaayam, waaye di ko ziar bu baax si turu kon kuréel gu mag gii nga xëy ni moo dajale setaatu maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñu gën ko xam si Jazbul Murid, si liggéey bu am solo boobu ni nga ko waxee. Boobu ba léegi ñu nekk si gën kaa rafetu nekkin, di li leen seen maam di liggéeyloo, di ñaan ñu ànd kook ñun, ànd kook mboolem mbokki taalibe yi ba bés bi ko Serigne Cheikh Jëmb Fall ñëw di ñu koy jébbal caabi ji. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ba ñu wuute. Di la ziar bu baax a baax sëñ maamu.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Modou, jox la kàddu nga nuyoo ak mbokk yi ñuy bàyyi xel.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaam, ñoo ngi sant Serigne Touba, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, te ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dool yërmaandi seen jëmm yu baax yi ak mboolem jullit ñi nga xam ne yàlla dogal nañu jiitu te ñu nekke woon fi lu baax. Moo tax ñu leen di ñaanal. Serigne Touba dañoo jàng ci Masaalik mu ne ñu Isi fa kullu man nasara fal yadxu lana bi xayri ma yudxa li habdin ihzana. Isi duhaa u yanfaxu maytan fil xubóor wa yanfaxu xaya wa yujibul ujur. Képp koo xam ni xool nga sama téere bii di Masaalikul Jinaan, maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ma lépp loo xam ni ñu ngi koy ñaanal jaam boo xam ne mi ngi jëf-jëf ju rafet. Ndax ñaan dana jëriñ koy dund, dana jëriñ ko faatu. Kon Sëriñ Tuubaa yal nañ ko Yàlla fayal. Jàmbaaram ju baax ja Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit yi nga xam ne ñoom lañ seqaloon lu baax loole. Du ñaanal tamit ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci yoonu murit mu jiite ko, muy Sëñ Siidi Muxtaar, tamate ko sëkk, te it liggéeyu Sëriñ Tuubaa rek ñor ko. Ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal tamit mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal tamit Sëñ Seex Jëmm, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, moom mi nga xam ne moo toogee jotaayu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal tamit mboolem ñi nga xam ne ay rakkam lañ tañ bokk njaboot gi, Yàlla suñu borom yàggal leen fi lool te wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi Cheikh Ibrahima Fall. Bu ma waxee loolu Sëñ Seex Jëmm bàyyiwuma kenn, bu ma waxee Sëñ Sidi Moxtaar tamit bàyyiwuñ kenn. Kon ñëpp dañoo duggaale ci biir. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal taxawaay bu baax a baax.
Amiin.
Te wéral leen ba li ñu yéene ci yoon Yàlla suñu borom dimbali ñu ànd ko ak ñoom. Defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te am ci ngërëmu sëriñ bi. Ci barkeb sëriñ bi.
Tubaarkalla.
Bisimilah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Tubaarkalla ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne mattali na mbooleem njabootuk sëñ Tuubaa gi, mbooleem njabootuk Cheikh Ibra gi yëpp. Te njabootuk sëñ Tuubaa moom mooy Cheikh Ibra Fall ak ñoñam rek, ndax lépp day dugg ci biir. Mooy kër Cheikh Ibra ak kër sëñ Bamba. Cheikh Ibra newoon na du ñaar, genn la, genn kër la. Sama kër ak kër sëñ Bamba du ñaar, benn la. Kon day leen lépp leen li ci nekk rek lenn li rek la. Ndax Cheikh Ibra léppam Sëriñ Tuubaa rek la woon. Te moom la joxoon léppam boppam ak njabootam. Mu mel ne tey daara ji lañ fas yéene waxtaane nag. Biñ fiy mujj ay jamono rek leeral nañ ci lu bëree bëree bëri ci ni nga xam ne ni lay doxee. Defe naa keroog bi nga xam ne sëriñ bi joxe na ndigal li muy sëñ Cheikh Jëm mu fi nekk di Cheikh Ibra, dañoo daal di jub rek daal di toog daal di songu liggéey bi. Boobaak léegi itam mébét gi itam mooy dafa jàngale, dafa yare. Dara jiituwu ci nag njàng mi ak yar bi. Ndax yar bi mooy ay yar di fa yare yarub lislaam, dafa jàngale ak taalibe, di jàngale ay pour ñu gën a am ay teggin ak i worma. Ndax ku ne xam na ne jamono ji léegi liy fëkkaate dafa bëri fii jamono ji toll. Te it gis nañ ne li tax Cheikh Ibra bi mu ñëwee rek daal di teg yoonu murit, maanaam teg ko ci ak taalibe, muy lépp mu tënk ko ci yar ak i teggin. Li xew ci jamono léegi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne xëy na ñàkk yar wala ñàkk am ay teggin bokk na ci, maanaam donte ne am njàngum kese rek lañ xam, waaye ñàkk leen a teg ci yar bu baax tax na ba daanaka biñ demee ba doon magit gis nañ ne liñ jàng jëriñoo wuñ ko. Ndax la tax mooy xam-xam la donte ne amut ay teggintu dara. Loolu defe naa ci lañ lay ci ñuy njëkk a tàbbee waxtaan wi, ñu door a dugg nag ci Cheikh Ibra Fall ak Alxuraan ak daara ji fi liggéey bi toll.
Seeka la waxee rek, jërëjëf sëñ Mamour. Dangaa ubbi tomb bu am solo boo xam ne àdduna bépp ñu ngi koy xaar ngir nit ñi waxtaan si. Muy lan? Muy wàllu teggin ak worma. Muy loo xam ne bu xasee ñàkk ci nit ku mën a doon, daanaka mënees naa wax ne amatul dara. Su ko xasee am tamit ñàkkatul dara. Muy ay teggin te mooy worma. Ndax bi ñuy jàng ci lenn ci téere sëriñ bi dañoo waxoon nañu fa kasratul xilmi bi xayrin adabi jaalibatun ilal asa wa taxabi. Xam-xam lu mu bari bari te ànd ak ay teggin day jural nit ki ay coono ak ay lor. Kon ñu gis na léegi njàngum kese yaatu na, ndax fu ne nit a ngi fay dem di fa jàngi. Nit ña bari na ñoo xam danañ dem ba ci réewi naar yi sax di fa jàngi. Bu ñu fa demee jàngi fa ba ñëw, mën nañoo indi pas-pas boo xam ne du bokk ak pas-pas bi fi mag ñu baax ñu indi woon. Te loolu nag ñu gis ne yaatu na ci jamono ji lool, rawat na suñu réew mii di Sénégal. Te ñun dañuy xam ne li fi mag ñi nekke woon te mag ñi indi woon ko fi, loolu rek mooy dëgg. Leneen lu ñu fi indiwaat lu dul loolu rek, dañoo bëgg a créer, maanaam bëgg a sosaat leneen loo xam ne bokkut ak li nga xam ne mooy li nekk. Te bu ñu waxee mag ña, mu ñoo wax mag ña te kenn ki nga xam ne moo jiitu ci mag ña tey seen sëriñ ñoom ñëpp mooy Sëriñ Tuubaa. Ndax loolu la Yàlla dogal. Te it nangu dogalu Yàlla bokk na ci gëm Yàlla. Ñu gis ne nag jamono ji Am na ci nit ñoo xam ne léeg-léeg mën nañoo dem ci réewi naar yi jàngi ba ñëw bëgg a siiw, wala ñu bëgg nit ñi xam leen. Li ñuy njëkk a def mooy mën nañoo toog seenu roq di woote woote woote, kenn xamu leen. Léegi li ñuy njëkk a def mooy dañuy jéem a xool kenn ci ñoom wala ci yoon wii ñu nekk nii, daal ciy laal, ndax yoon wi bari na ci ñoo xam ne ñi ngi ci biir tey, heure ku leen laal faaw nit ñu bari xam kookee. Bu defee ñu mel noonu nag dañoo bari ci yoon yi. Tey loolu li ko waral mooy ñàkk am xam-xam. Bu ñu waxee ñàkk am xam-xam mooy mën ngaa jàng ay kayit yu baree bari ba jeexal ko, waaye bu ëntëk ay teggin xam loolu xam-xam ñëwatu fa. Te Sëñ Tuubaa jàngoon nañ ci Masaalik tamit mu ñuy leeral ne inna allazi lam yaxsa rabbul alamin laysa bi xaalim wala afnal funun. Képp koo xam ne ni jàng nga ba jeexal fànni teggin yépp te ragaloo Yàlla, deesu la jàppe boroom xam-xam. Te ragal Yàlla li ci njëkk mooy maanu. Maanu moo ci njëkk. Nit ki bu xasee maanu rek, boobaa dinañ jàppe ne kooku ku ragal Yàlla la. Te kon munoo ragal Yàlla te maandu woo. Kon li ci njëkk mooy maanu. Ñu gis ne tamit léeg-léeg ngay gis ne mooy wàllu teggin yooyu nga dugg ci laayal dugg ba mën a leeralaale tamit li nga xam ne moom laa bëgg a leeral, ngir mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak ñi nga xam ne ñoom lañ toogal ni ñu mën a delloowaat ci njàngaleem sëriñ bi, ndax njàngaleem Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk. Leneen du loolu tamit ñun duñ jàpp loolee, ñun Sëriñ Tuubaa rek moo fee suñu bët. Te bu ñu waxee Sëriñ Tuubaa, jàmbaaram ji mu doon liggéeyal, mu ne su ko wax bàyyi ko, ndax duñ ñaar kenn lañ. Léeg-léeg da nga ciy dégg ma man fee leeral tuuti. Léeg-léeg da ngay dégg sax nit ñoo xam ne dañuy def seeni xutba, ndax léegi bariwaana ci ñoo xam ne ñi ngi ci biir Sénégal, rawatina ci tund yi ñu nekk nii. Mën nañuy def seeni xutba, maanaam dañuy waajal seeni xutba ngir bu julli ñëwee wala dara, pour profito bëgg a wax message bi ñu bëgg a jàllale. Muy ban di tooñ. Ñaare ba tamit di wax loo xam ne seen yoon néew ci te kenn waxloowu leen ko. Léegi nag li ñu ci jublu mooy bëgg a yàq pas-pasu nit ñi ak pas-pasu doomu aadama yi. Ndax barki Dembo Njaay xutba bi fi amoon ci tabaski gi jàll, maa ngi déglu, maa ngi koy déglu, ndax information yu bari ñu ngi koy yëg. Yëg gi nag, tekkaaral gi nag, lu ci baree bari xañ na du ñàkk a mën a saafara, waaye nag dafa nekk loo xam ne ci tege ci ndigal la moo tax. Waaye nag loolu saafara ko du luy jafe, ndax barki dem maa ngi déglu benn xutba bu imaam bu nekk Tëngéej. Yaakaar naa mi ngi tudd, ñu ngi koy wooyee kii Ismaïla Dem.
Ismaïla wala Dem.
Ismaïla Dem.
Pikine Icotaf.
Pikine, waaw, foofu la dëkk. Muy wax ci xutbaam, di wax ci yoon wi loo xam ne dëppwut ak ay teggin, dëppwut ak worma, te nekkul loo xam ni tamit loolu la Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, Sëñ Tuubaa bëgg ko. Kon kooku lu mel noonu nga xam ne dana mi ngi koy wax ci rajo bi ngir bëgg lan, xañ na dafa am loo kuréel yoo xam ne xañ na da koy jiite, te bi mu ko jiitee ci liñ jàpp, rawatina ci lenn ci réewi naar yi, su fekkee ne bëgg dañ koy fay xaalis, wala su fekkee ne dafa bëgg turu kawe, loolu du ko jariñ dara. Te it loolu li koy saafara tamit yomb na lool, waaye dañ ñoo yar ci xam-xam bi nga am nga jëfandikoo ko ci maanu. Waaye buñ jëfandikoo woon moom ci ñàkk a maanu, bu boobaa yaakaar ne néega si moom dana demee neneen. Kon nag loolu dama ciy profité di ci wax muy benn. Am na ñoo xam ne ñoom la Yàlla teg ci réew mi, ñu war a doxal àqi ak yelleefi doomu aadama. Kenn ku ci nekk sa ngëm, sa gëm-gëm bi ne ci yow, ñu bàyyee la ak moom. Bu ko defee yow la nga gëm nga jàpp ca. Waaye boo gëmee lii ba pare, wëlbatiku ki nga xam ne dafa am gëm-gëmam boo xam ne dafa nekk ci moom, nga bëgg ko koo yàqal wala nga bëgg ko koo saboteel, loolu bu boobaa yow da ngay mujj di tooñ. Te loolu mën naa indi guerre civile, mën na fi indi problème yu rëy ci biir Sénégal. Loolu lu mel noonu nag des na ci gën a dox bu baax, des na ci gën a wax. Waaye ñi nga xam ne ñoom Yàlla teg ci bopp réew mi, ñoom ñoo ci war a gën a saytu bu baax a baax, ndax it yu mel noonu bu problème amoon, laal nañ sa pas-pas, Wala ñu wax la lu ñu la wër wax, nga jóg dem fajali sa bopp, nga gaañ ko wala mu gaañ la. Su boobaa lépp état yoon ñoom ñooy jël loolee wëlbati ko di ko topp ak di ca sonn. Waaye balaa loola am nag, ñoom ñu teel cee wax, teel a bàyyi xel nit ñi nga xam ne ñooy def seeni. Yow yaa ngi yor sa xutba di ko def wala say leneen ak leneen, te nga waar nit ñi rek, delloo leen ci Yàlla, wax ak ñoom li nga xam ne ñoom nga séq ak ñoom muy lu baax. Waaye nag tooñ moom baaxul. Waaye nag loolu lu ci bari nag li ko waral soxor ci la bokk. Ndax maa ngi jàng, am na bis may liir silkul jawaahir, Sëñ Tuubaa di ci wax ne am na ci ñett ñoo xam ne ñii seenu dund ci àdduna du neex, muy ku soxor ak ku iñaan ak boroom jikko ju ñaaw.
Baamtu ko, sëñ bi.
Waaw, dama wax ne dama am, maa ngi gis silkul jawaahir, Sëriñ Tuubaa di ci leeral ne mu ne am na ñett ñoo xam ne seenu dund ci àdduna ci naqar la ñuy dëkk. Bi maanaam seenu dund du neex, kon ci naqar la ñuy dëkk. Muy ku soxor ak ku iñaan ak boroom jikko ju ñaaw. Loolu nag, ku soxor te ku iñaan am jikko ju ñaaw, maanaam mën ngaa jàng téere yi ba jeexal ko, du tee mu nekk ci yow. Ndax soxor baaxul. Ndax jàng nañ Sëriñ Tuubaa ne isil, maanaam ku iñaan, heure bu jamonoonteeg nit ku baax wala lenn ci nit ñi baax ñi, duñ mën a jariñ ca loolee muy def. Ndax lu ko waral mooy iñaanam. Kon nag nañ gën a rafetalaat jikko yu baax, gën a dellowaat lépp, teg ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa kat moom wóotewul tarixa. Li mu woote mooy mboolem xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gépp la ëmb, yéene leen aw yiw. Ba bi muy ñaan sax, Yàlla dana ko irham jamial wara, danga yërëm mboolem bindeef yëpp.
Bennoo dal moo ko taxoon a jóg.
Loolu daal moo ko taxoon a jóg ak jikko ju rafet. Kon nag loolu ñu ngi ciy gën a soññiwaat suñu bopp, di ci soññ suñu mbokki taalibe yi, di ci soññ suñu mbokk yi nga xam ne moom dañoo féete ci geneen wàll gu mën a doon.
Tubaarkalla, ba dañoo dellusiwaat sax tuuti sëñ, dañu jox sëñ Alioune Badara Ndim moom, ndax xam naa ne sëñ fi sëñ bi dugg dafa am solo, donte na sax tey daara ji lañ fas yéene waxtaane, waaye te tey lii ñu tàmbalee jotaay bi dafa am solo ci, ndax tey daara ji bu taxawee bokk na li jiitu ci njàngale mi njàng Alxuraan, njàng mboolem li ñu war a jàng lépp, waaye tamit yaraat nit ñi, tamit teg leen ci aw yoon, maanaam ngeen ñu sàmmonteeg worma ak i teggin ci la. Te dafa mel ne sëñ bi dugg na léegi ci ñi nga xam dañuy génn di sàkku ji xam-xam ci biti, te buñ ñëwee du leen jariñ, ndax li mu leen di jariñ mooy li ñuy wax naan werante rek, daanaka moo leen di jural seen loola toog ci ay xud, xam nga lu mel ne ay jàkkaaki yu mel noonu, boo ca toogee war ngaa mën a wax leneen lu dut naan diw nangam lim def waru koo def ak sëñ diw sàngam nangam ak yooyu. Am na leneen loo war a wax nit ñi daal, defe naa lu dut daal ne fa di dingat wala ngay weddi wala dara.
Jërëjëf sëñ Mamour, xam nga maa ngi dog ngànt bu baax si sëñ bi si li ñu bëgg a wax nii. Damay dégg sama sëriñ bu tedd ba, sëñ Cheikh Ngounda, mu naan Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne min xusnil islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaanihi. Maanaam bokk na si liy rafetal lislaamu doomu aadama bi, mu génn si lu yoonam newul. Te yoonu sëriñ Tuubaa gi, ni ko sëñ bi waxee, sëñ Tuubaa tegu ko si lu dul wàllu ko yar ak teggin, gannaaw alquran ak maanaam lu jëm si sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanzil kitaabu wal xadis wal adab, laa jamu fiddatun laa jamu dahab, ngir wane ni Sëriñ Tuubaa téere sunu borom bi, xadis Seydina Muhammad di sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yar ak teggin. Alal taxu kaa jóg, wurus ak ngalam ak xaalis dara taxu kaa jóg. Mu doon yoon woo xamante ne nag yoonu teggin la. Képp ku si bëgg a jariñu it, fi Sëriñ Tuubaa samp yoon wi fa ngay jaar. Te loolu moom maam Cheikh Ibrahima Fall daf kaa doxee, ndax bokk na si mag ñi. Sëñ Mamour mos nañ ñu ko nettali, di kenn si kilifa yi. Nee na de moom bu daan jàngale naxju, xelam yëpp si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lay dem.
Lay dem, waaw.
Naxjul xadaayil xaaj. Ngir ñi xëy na ñi nga xamante ni bokkuñu si di ñuy seetaan, di téere bu yaatu boo xamante ni Serigne Touba taalif na ko, muy jàngale lu jëm si wàllu teggin. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, wala sax dañuy wax globalement lu jëm si yoonu murit, képp koo xamante ni xëy na yaa ngi siy wax naka sudul noonu rek, nin la mën a jàppee daal mooy koo xamante ni da nga ànd ak lu safaanook dëgg. Maanaam xëy na am na leneen lu dugg sa xel, lu ñuy tuddee seytaan, maanaam moom nga bëgg a yee. Ndax nag ni ko Serigne Moussa Ka waxee si way wala falal mu googu, Doonoon ko nag demam gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Mu woon la Serigne Touba diine gi nga xamante ni maanaam diine l'islam ci biir Sénégal wala ci Afrique sowu jant, buñ ko ci génnee, diine amatul ci biir Sénégal. Léegi nag koo xamante ni day taxaw di woote kilifa wala di woote mbooloo, maanaam bu fekkente ni bëgg nga nit ñi déglu la, xëy na war nga kaa defee neneen nudul di yëkkati maanaam force di force luñ koy tuddee. Xam nga yoonu murid fi mu ne nii force la boo xamante ni maanaam xajuñu si dara. Nga yëkkati kàddu yoo xamante ni xëy na demeewul noonu, di ko teg si yoon woo xëy ni kenn rek kenn su jugoon mënoon na ko lijjantil boppam. Ndax yoon la woo xamante ni yaakaar naa ni képp ku sukk ni aslamtu nafsi, Serigne Touba moo la gënal sa bakkan. Waaw, te nit ki pas-pasam day sori si moom ba nga xamante ni ku nekk daal na nga gëm li nga gëm te maandu. Man li ma gën a yem, sëñ Mamour, mooy yoonu murit doo dégg ñu wax ba tudd kenn ku mu mën di doon.
Amuñu ci soxla sax.
Amuñu ci soxla. Ñoom yëruñu téere jàmbur, yëruñu xam-xamu jàmbur, seen yoon nokkul si dara. Serigne Touba ak Cheikh Ibra dafa fees seen bët, farankulaay seen xol, kon gisuñu leneen. Xëy na nag ñeneen ñi si dugg, ni ko sëñ bi waxee, doon na loo xamante ni Sëñ Touba wootewul tariqa, te li mu wootee ak li mu ñaan ak xéewal gi mu indi, ñëpp la ci boole. Léeg-léeg da ngay dégg waaye tuub bala ñi nga xamante ne xëy na wuy seegun, ku nekk na nga gëm li nga gëm te bàyyi mbooloo mi gëm li ñu gëm. Ba tax na sëñ Mamour, fi may daanale mooy xëy na mbir moomu tuuti nañ sax ngir wax si, ndax ñoom ñii di kilifa yi te bokk si directement, fi ñu si war a jaar ñu ngi koy jaar di ko dox. Te du yàgg dara di ngeen si gis ay résultats, ndax nag lu olof di wax naan lu ëpp tuuru, te yaakaar naa ne mu ngi commencé di ëpp. Ku nekk ngi yëkkati ay kàddu di wax, te lii ñoom ñuy dox nii bokk na si lenn si lu koy saafara. Mooy xëy na bu ñu jëlee daara ju tol noonu, def ko si dëkk bu sell ba di Touba, ñu xam ne lii waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndaxte ñoom ñooy ñi nga xamante ni leneen ñoru leen lu dul Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima. Baye Fall, maanaam liñ naan xëy na loolu ëpp na di wax sax, ñu ngi koy tuub ngir wane ni daal lii Serigne Touba woote ni ko Baye Fall gëmee, ñoom boolewuñ ko ak dara. Boolewuñ ko ak dara. Kon bu ñu jëlee maanaam ñi nga xamante ni ñooy tuut tànk yi doog a ñëw, fas yéene ànd ak ñoom ci yar ak teggin bi nga xamante ni moom mooy war may yoon wi, moom mooy en tout cas sagug yoon wi, ànd ak ñoom ba tuut tànk yooyu màgg, xëy na yu bare yoo xamante ne xëy na doon na am di ay tarxiis, di pas-pas bi nga xamante ne moom lañ soxla si doomu aadama bi, rawatina si taalibe murit, bu boobaa dina mën a ànd ak moom ba gisee ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Moo tax lii daal lu am solo la. Tey sant bu baax a baax nag, tey ñaan lii ñuy dox ngir lii nga xamante ni mooy yenn jëfin yi wala yenn waxin yi nga xamante ni ak provocation lañ ko mën a tuddee si nasaraan, ñenn ñi nga xamante ne xëy na bokkuñu si ñu ngi koy def. Bu boobaa ñu teel leen a freiné, wan leen daal ñi gëm li ñu gëm, ba leen ñi gëm li ñu gëm, te xam ne li ñu jàpp lañ jàpp, dara si këru àdduna du tax ñu génn si. Kon wax dëgg Yàlla, nañu dox li ñuy dox te bàyyi ñu dox li ñuy dox. Te ñun jàpp nañ ñu ñoo bokk diine gi, ndax ki fi toog di Serigne Touba ab bennoo la woote, di Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Kon bennoo boobu bu ko wootee, ñim ko woo te nu bokk lislaam gi, war nañoo gën a góorgóorlu ba gën kaa sàmm kon ni nga xamante ne moom la ko taalibe yi sàmmee.
Sëñ Tuwarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara, tuwarkalla ci kàddu yi am na solo, am na solo trop, ndax bennoo bi nga mujjee rek ci say kàddu, walaay sëti Serigne Touba yi fi ne loolu rek la ñuy doxal, ndax bennoo bi firnde la ci. Léeg-léeg nga gis xew-xew sax yu am ci yoon wi, nga gis sax ñoo xam ne donte ne bokkuñu ci yoon wi sax, waaye dañ leen di yaatal ba di leen sañ a jox ay kàddu sax, ñu di ko seere wala boog ñu di ko wax di ko jëmale ci yoon wi di yoonu murit, waaye lépp rek ngir woote bennoo gi ak jàppale ku tedd kii di Cheikh Sidi Mokhtar ci loolu nga xam ne santaane na ko ngir jullit yépp doon benn. Waaye tamit mooy li ma la wax rek, dafa am ñooñ li ñuy wax, maanaam na ma Yàlla jéggal, li ñuy wax naafiq daf leen di daal, parce que daanaka di wax yoo xam ne bu la nit ñi gisee dañ naan est-ce que di kii moo doon wax lii, ndax loolu day feeñ. Gis nga ba tey da ngay gis yoo xam ne ni daanaka bu xewee yenn saa yi nga wax ko nit sax mu ne la ndax est-ce que jëmm jii di wax lii tey Moom moo doon wax nangam. Ndax loolu lépp day wane ne kon dafa mel ne li ñuy def dañ ko gëmul. Su ko defee kon ñu gën a xam ne rek li nga wax léegi ne maam Cheikh Rafal dafa waxoon fii yoon wi toll, dafa waxoon ne Cheikh Modou Fatma la ko waxoon ne ko maag sëñ Bamba de añ nañ yoon wi, yoonu murit, foo xam ne saay-saay dina ko tiim di ko sànni, bëgg koo yàq ba far fa yàqu te du ko jot. Loolu ci lañ yegg si, ndax tey koo mas a gis mu attaqué yoon wi rek tey fi ne néew ci jàmm amul. Keew mas a gis ci yoonu ci mu attaqué yoonu murit di ci wax dara nga gis tey ci yaramam sedd amut. Waaw, fu mu mën a doon, nu mu mën a nekk rek nag, ala kulli alin ci fitna lay nekk. Ñi nga gis nag ñu attaqué yoon yëpp, kenn ku ci yaramam sedd amut tey.
Ndax fitna weesuwul.
waaw, fitna Waaw.
Mamour, maa ngi jégalu. Maanaam fooy génn, sa xel du dal ni am na ñu nar a dal sa kaw. Ba mujj gi ay garde sax ñoom ñoo lay wër.
Jeex na.
Loolu lu ko fi jar.
Loolu la, waaw. Loolu xew na fi ay ñoo xam ne dañuy dem di jiite ay juma, te dem nañ sax ba wax nañ lool néew ñu teg seen tàng ci jumaa ja. Kon defe na ne kon xam nañ ne li ñu wax, wax ju ñaaw joo xam këpp waat na ci seen kaw, ndax tey seen mënatuñoo tëdd ba nelaw, mënatuñoo dox, seen xel dal. Kon nag li am solo mooy maandu. Waaw, Cheikh Ibra Fall daal dafa am loo xam ne daf ko doon wax bés bu Yàlla sàkk ci yoonu murit, te lii rek la gisoon. Gisoon na fii jamono toll, nit ñi génn gi di jàng di ñëw, daanaka na ma Yàlla jéggal, mooy bu ñëwee dañuy lor, am na ci ñooñ lor seen bopp lañ fi nekk, ndax dañuy ñëw war a wax leneen, bàyyi ko fi nekk ci mbir di ca lëñ ba te ka wax. Te wolof daf na mbott muy jooy ci dégg bi du tey moom bu gaynde maree naan naan yi. Am na lu dañuy sonn rek waaye mënuñu ci dara. Sëñ Tuubaa moom ni ko Yàlla melal, melal na ko ba noppi. Ñi ko toppoon itam kenn ku ci nekk fam la tegoon ak lam la doon doxloo, dox nga ko ba am ngërëmam, mel nga na nga war a mel. Kon dañuy sonn di wax yooyu mënuñu ci dara. Li ci def li am solo mooy maandu ci. Waaw, loolu daal moo ëpp solo. Kon loolu la, loolu moo doon li nga xam ne sëñ bi junj woon na ko ngir ñu ubbee ko jotaay bi. Xam naa du ñàkk sax ci biir waxam kii fi nekk di Cheikh Ibra Fall, muy sëñ Cheikh Jëmm, lépp loo xam ne nag nit ñi dégg na ko, mettitlu ko, moom mettitlu na ko comme raw sax ni ko nit ñi mettitloo. Waaw, te sët yi nga xam ñooy sëti Cheikh Ibra it, moom mu jiite leen it, moom it leeral na si biir jotaay bi ne ñëpp la metti, waaye nag yoon wi day doxe ndigal, maanaam lépp daf daj koy ci ndigal. Incha Allah du ñàkk ci yeneen i jotaay lépp loo xam ne rek santaane nees na ko ngir dox ko, bu soobee Yàlla ci kanam tuuti yeneen i jotaay des na ci xam dara. Sëñ bi, xam naa dañuy na daal di dugg nag ci daara ji, ndax gis nañ ne liggéey baa ngi dox te boobaak léegi tubarkal ñu am nañ ci pas-pas ak yéene. Mbokki taalibe itam ñu ngi ci gën a taxaw. Xam naa du ñàkk sax su fekkee ne Assane jàpp ni nag ñu rési ñu dellu ci daara ji. Waaw, fàttaliku tegu xeer wu nga xam ne sëñ Muntaxa ñëwoon na ko teg ko ci kanamu sëñ Cheikh Jëmb Fall. Su ko defee ak sëñ Xabbaanum sëñ Fallu ak sëñ Fallum sëñ Murtala, mboolem ñooñu nga xam ne seeti maam Cheikh Ibrahima Fall lañ, ndax Cheikh Ibra moo jur seen, maanaam moo jur seen maam. Su ko defee ñu dellusiwaat nag ci jotaay bi. Su fekkee Assane rési jàpp ne na ñu dem rési ànd ak ñoom ci tegu xeer woowu, fàttaliku ko te dellusiwaat ci jotaay bi. Bismillah.
Ndéem asamaan daana la tiim, weer weeg bi diwi daala tiim, ceebu wa samsu daala tiim, ma teewlu xàll yoonu raw. Xanaa kile yoonu murit, xanaa kile yoonu murit, maami Seex Moodu Aminta Faal. Xanaa kile yoonu murit, gërëm ko war na kuy murit, ngir moonu wan lu dégg murit, jox nu meloom ba tax nu raw. Maami Seex borom ba war Faal sama yaakaar, maami Seex borom ba war Faal, ku soxorul xam nga ne kii mooy yoon wi teenoo sant kii, ngir moonu wan ax man Mbàkke, xamal nu nees di def baraw. Maam Ibra Faal nee na, maam Ibra Faal nee na, maam Ibra Faal nee na, kuy wax ni daa doon am murit te du ko roy du am murit, ngir lamp muy baabil murit, ku ko awul du mën a raw. Awal ci yoon yow mii di dem, ndem bëgguloo daje ngalam. Kon yow mi jóg di wut ngaram, yoon waa ngi nii topp ko yow. Bu Bamba diw yoon fu mu jëm, xel mu doful du ko xalam. Bu Bamba deew yoon fu mu jëm, bu Bamba deew yoon.
Fu mu jëm bu Bamba deew yoon fu mu jëm, xel mu doful du ko xalam. Bamba di pii mu dim ngiram, waaju ko soobu dal di raw. Moo doon Babacar Sadiq Cheikh Ibra Fall, moo doon Babacar Sadiq Cheikh Ibra mooy murid Sadiq ji waaya jar di way bëggee boo léeg di ñu kuy xeñtu raw ngir ngëm gu wér gi fi murit ak dëgg gi ne fi murit mooy ki ko def ci nun murit. Cheikh Ibra mooy ki tax nu raw, moo doonu Seyduna Omar mbër ma tojoon tax ya tasar. Moo doonu Seyduna Omar mbër ma tojoon tax ya tasar, boole tarok ci ay gobar te naa bi laa no dal fa kaw. Teggin yu rëy yi fi murit ak yar bu rëy bi fi murit mooy ki ko def ci nun murit. Moo fopp sëriñ ba teg fa kaw, moo nu tereew yooni naam, moo tax ba nu nuyoo di raam.
Tubaarkalla, jërëjëf Elisi, tubaarkalla ci élément bu am solo boobu muy tegu xeer yi. Ñu fàttali ko mooy bis bi nga xamante ni bii Sëriñ Muntaxa ñëwoon na ko foofu ci daara ji donte xeer wi ak Sëriñ Cheikh Fall jëmm mi nga xam ne moo fi Cheikh Ibra. Waaye gis nga tamit mbooleem njaboot gi, mooy ne sëñ Xàbbaanum sëñ Fallu ak sëñ Fallum sëñ Mourtala, ñoom mi nga xam ne sëñ Xàbbaan soxna Adama Fall mu Sërif Asan mooy waajuram, sëñ Fallu itam moom itam waaw, moom it mu teewal fa sëñ Amdi ak mboolem njaboot gi yëpp, ak sëñ Aboom sëñ Fallu, mboolem njaboot gi yëpp. Waaye tamit sëñ Fallu moom itam nga xam ne sëñ Mour Moussa Fall moo jur waajuram, muy sëñ Fallum sëñ Mourtala. Waaye sëñ bi daara ji, ndax dafa maa ngi wax sëñ Fallou Ndiaye rek keroog, moom mi ngi ci biir kuréel gi naan ko ñëpp a war a jàpp daara ji, waaye kenn wuru la ciy jiitu, ndax yow sa maam kaamil Alxuraan lañ ko ca ne, muy soxna Fat Fall Cheikh Ibra xëy sëñ Touba xëy ci njaareem na woo leen ma Fat Fall, woo leen ma Mor Ndiaye. Mor Ndiaye mu ñu indi ku tedd ki ne waxuma mi ba mu yàgg mu ne xanaa Mor Ndiaye jullit dafa néew. Nee na ñu fekk bàyyi Mor Ndiaye ca daaree kaamil, nee na ñu indi ko mu ne waaw sama borom nee na ma jullit dëgg la. Daan na ko dama laa bëgg jox doomi Cheikh Ibra muy soxna Fat Fall Cheikh. Ne ko loo yor? Mu ne ko am naa kaamil bu ma bind ci sama loxol bopp de. Sëñ Touba ne indi ko ma yónnee ko bàyyam. Sëñ Mor Ndiaye dem indi kaamil bu mu bind ci loxol boppam, ñëw jox ko ku tedd ki. Sëriñ bi yónnee ko Cheikh Ibra, daal di bind bataaxel boole ci na nee leen Cheikh Ibra soxna Fat Fall, Fat Fall mosam jox naa ko Mor Ndiaye ci ndigalal sama borom. Ne keroog bi Cheikh Ibra jotee kaamil ba def koo téye na tey sëñ Bamba njàngum Alxuraan da bëgg delloo siwaat ci kër gi de. Waaw, daan dama ma ko jàppee dama ko bàyyi lépp, waaye dafa wax nañ jàng Alxuraan. Mu mel ne da lii day firndewaat ne kon daara yi te Cheikh Ibra waxoon na ne ci sët yi lay leer. Waaw, tubaarkalla.
Jërëjëf, jazaakallaahu xayran, jërëjëf sëñ Mamour. Xam naa ci fi nga duggee ci Cheikh Ibra Fall ak alxuraan. Loolu moom buñ ci nekkoon di ci wax fii ba suba du jeex. Ndax Cheikh Ibra léppam alxuraan la. Ndax boo xoolee li nga xam ne moom la alxuraan di digle, moom da caa saxoon di ko def. Li nga xam ne moom la alxuraan moytandikuloo tamit da koo moytu woon. Ak bépp waruma boo xam ne ni alxuraan digle na dañ ko war a jox kilifa. Maam Cheikh Ibrahima Fall boo xoolee warma joojee da koo jox Serigne Touba ba desiwu ca dara. Ndax boo jàngee alxuraan, Yàlla sunu borom doon na wax saxaaba yi di ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ni ñu war a nekkee ak moom. Bu toogee bu leen ñëw toog ci wetam, wala bu dee wax bu ngeen wax bu leen toog ci wetam di tàllal seeni tànk, kum ci yoon yi na nga dem. War ma ji ngeen ko war a jox ngeen ko jox ba mu mat sëkk. Loolu nag ñu bari jàppoon nañ ne yonent sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko jagoo. Waaye bañ demee ba jëmmi jamono ba Serigne Touba feeñ, dañ gis ne màggal gii ko Cheikh Ibra Fall doon màggale ci jamono yonent bi dañ ko mujjoon a dégg, waxuma gis, ndax ñooñu fekkewuñ ko. Ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam dañ ko mujj a dégg. Moom mi ko doon def tamit boo dee xool ci saahir jamono yooye fekkewu ko ci saahir laa moom nag mu ñëw di ko def comme na ko saxaaba ya doon defe wala mu koy defee nu ko raw. Kon loolu dañuy xam ne alxuraan la jëfe te Yàlla sunu borom moo ko jàngal ak taalibe. Bu ñu nee sunu borom moo ko jàngal ak taalibe nag, yow mi nga xam ne ki nga xam ne xamul dëgg-dëgg ni sunu borom di waxee ñoom gaayam yooyu, doo xam lan mooy loolu, ndax danga naan suñu borom nu muy waxee ak jaam bi Da koy jaaxal.
daf koy jaaxal.
Waaye sëñ Musaa Ka Dafa wax ne mos nay xibaar ak njébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom. Yàlla sunu borom moo ne ko Sëñ Bàmba moo la moom. Demal seeti ko jox ko say mbir, mooy raasi ko jox ko say pexe. Kon loolu dañ ciy dégg ne kon Yàlla sunu borom moo ko tegtal Serigne Touba. Te dañuy jàng masaale Serigne ku ñuy wax Abdul Wadud doon ci nettali ne lastu afhamu kalaamu awliya li annani ana ana wahum humo. Man wàll yu dimension bañ nekk, maanaam seeni wax man mënuma koo xam. Ndax man nitu kese laa, nitu kese laa, ñoom ñooma, ñoom ñooma. Kon buñ ne laa Yàlla sunu borom moo ko jàngal ak taalibe bi, kon loolu lu mat a dégg la, ndax sunu borom dana wax ak jaamam yi ci kaw kam neex ak nam yi waxee ak yow, ba nga xam ne yow mi nga xam ne xamoo ci lu bari, da ngay gëm la nga xam ne loolu lañ nettali, bañ ci am benn jeexi jaax. Kon boo ne maa Cheikh Ibra Fall ak Alxuraan, muy benn tomb foofu, ndax moo ko Alxuraan dañuy xool ni mu déggee Alxuraan ak ni mu doon jëfe ak ni mu doon doxe, loolu ci lañuy nekk ngir man cee mën a leeral mooy Cheikh Ibra Fall ak Alxuraan. Ba pare tamit wëlbati ko war ma ji nga xam ne jox na ko ñim séqaloon ci biir kër Serigne Touba. Loolu Alxuraan moo ko digle. Boo nekkee ak say dëkkandoo wala nga nekk ak nit ci benn barab, na nga ko jox war ma joo xam ne war ma ju kawe la, ngir lan? Ngir jëmmi Yàlla. Ndax dañuy jàng hadiis yonent bi alayhi salaam di ci wax ne alxalqu xiyaalullaahi wa ahabahum ilallaahi anfaahum li xiyaalihi. Mbindeef yépp njabootu Yàlla lañ, waaye ki ci Yàlla gën a bëgg mooy ki leen di jariñ. Cheikh Ibra Fall njëriñ kese la làmboo. La Sëñ Tuubaa doon wax naan wallaahu yanzuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal bahri saa nafxin bilaa dararin. Yàlla dimbali na ma, nit ñi ñu ngi may topp ci géej gi ak ci jéeri ji. Lu ko waral mu ne damaa yor njariñ loo xam ne àndut ak lor. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag njariñ kese la, lu àndut ak dara ci lor. Ndax boo xoolee woyof gi nga xam ne moo nekkoon ci moom ak yërmaande ji nga xam ne moo nekkoon ci ñoom, da nga xam ne kii ku dégg Alxuraan la, da nga xam ne kii tamit ku daan jëfe Alxuraan la. Ndax Alxuraan dafa digal nit ki mu bañ a rëy, bañ a rëy ci lenn loo xam ne nii wuru caa rëy, ndax rëy Yàlla suñu borom rek moo ko jagoo. Fi ñu la wax ne la may nañ la fa nga rëy fa fenn dong la, mu yéefar bi nga xam ne gëmul Yàlla, kooku bul wàcc sa bopp ci wetam, maanaam na nga rëy ci wetam ba mu xam ne yow li nga nekk ku ko gëm nga te mooy dëgg. Waaye nag mu amaa jëmmi lenn moom mayu ñu leen nga rëy si, ndax rëy Yàlla rek suñu borom moo ko jagoo. Si maam Cheikh Ibra Fall nag boo dee xool ku woyof la woon. Ndax boo dee xool maa ngi jàng silku Sëriñ Tuubaa di ci wax ne xi sabab dafa gudd, waaye ñu tënk ci gàttal bi Yàlla suñu borom waxee ne laa ilaaha illa huwa rabbul arsi xasim. Xaras dafa gis boppam jàpp ne moom lu Yàlla bind moo ci gën a màgg. Ndax bi Yàlla suñu borom waxee tudd màggam gu ma noppi xaras la ca teg. Ndekete suñu borom sàkk na jaan joo xam ne mi ngi tudd Dayxaan. Jaan jooju Sëriñ Tuubaa leeral nañu nee na am na lu ma 600 kanam, kanam gu ci nekk moo ëpp àdduna. Ba pare tamit jaan ji bu ŋaawoon juróom-ñaari asamaan yëpp mën na koo lekk. Suñu borom mi ngi ko bind ci xeeti wurus moom jaan jooju. Bis bu set maanaam jaan jooju mën naa wër aras juróom-ñaari yoon. Am ñu ne junni yoon. Ba aras sax da ko mujj ragal. Kon aras léegi gis na ne moom màgg gi mu doon woote ci boppam, gis na ne kii moo ko gën a màgg ndax lii ko ëpp foofu ndoole. Jaan jooju tamit bi mu demee ba gis ne ba aras ba gis ne moom sembal na aras. Aras moom amatul lu mbax. Jaan jooju moom it taxaw ne moom kon lu Yàlla bind moom moo ci gën a màgg. Ndekete sunu borom bind na beneen jaan joo xam ne doom mi ngi tudd lam-lam. Jaan jooju bi Yàlla sunu borom defee day xaan moomu génn nag di dox di dem. Bi mu ñëwee ba agsi fekk jaan ji tudd lam-lam tëdd, day xaan dafa dugg ci biir, dafa jaar ci bakkan yi, jaar ci gémmiñ gi jàll. Kon lam-lam moo ëpp day xaan. Lam-lam bi mu yeewoo malaaka yi nettali ko. Bi ko malaaka yi nettalee mu jug di ko topp ngir bëgg koo rey. Topp na ko lu ma dox 500 at am ñu ne 600 at mënu koo jàpp. Moom it lam-lam moom it ginnaaw kee moom it moom jàpp ne moom kon léegi lu Yàlla bind rek moo ci gën a màgg. Ndekete suñu borom bind na mbott mu ñuy wax max boobu ci géej gu ñuy wax maj boobu. Mbott moom lam-lam bi mu demee ba maranaan, Yàlla suñu borom xiirtal ko ngir maranaan. Bi mu demee ci géej gi pour naan, mbott mi génn. Bi mu gisee lam-lam rek da ko def benn benn lumb. Mbott mi moom it taxaw ne moom lu Yàlla bind kon moo fi gën a màgg. Géej gi ne ko yow jiru ngay wax ndax man yaa ngi sama biir, kon maa ci gën a màgg.
Ndekete suñu borom bind na beneen malaaka bu ñuy wax sax fa yaayil. Sax fa yaayil moomu bi nga xamee ne Yàlla suñu borom yabal na ko ngir mu watu. Bi mu ñëwee ci géeju maj boobu, dafa jël géej gi as ko benn as pour tooyal boppam, genn wàll gi moo tooy, genn wàll gi tooyut. Sax fa yaayil moom it jàpp ne kon léegi lu Yàlla bind moo ci gën a màgg. Bi mu génnee di dem, tasanteeg malaaka mu ñuy wax xabda yaayil. Da xabda yaayil laaj ko ne foo jóge woon, foo jóge? Mu ne ko sunu borom damaa digal ngir ma watu. Ma demoon ci géeju maj boobu pour tooyalu, waaye bi ma ko asee benn as, sama genn wàll gi moo tooy. Mu ne ko loolu dong? Mu ne ko waaw. Mu ne xaax ne ko tëf. Moom daa mujj tooy ba mujj doon ak géej goo xam ne mën nga cee dox 600 at te du jeex. Moom it gisul boppam. Moom ku am ndimbal la. Daane tudd naa seetlu ak Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara gënu koo màgg. Kon li nga ciy déggee mooy lépp luy màgg ak luy rëy rëy lu ma ne rek, Yàlla sàkk na lu ëpp loolee. Kon da nga ciy dégg ne kon Cheikh Ibrahima Fall fi nga xam ne Iblis moom li ko lor mooy dafa rëyoon. Suñu borom dina ko sujjootalal aadama, dafa lànk ndax dane maa ko gën. Ñu xool ne Cheikh Ibrahima Fall kon kuy woyof ku ne rek moo la gën a woyof, ndax moom lépp luy xeetu rëy da koo sori woon. Ndax gis nga rëy jaar-jaar yi ci ñooñu am ak fee mu mujje, nga xam ne Yàlla rek moo jagoo rëy. Kon Cheikh Ibrahima kuy woyof ku ne moo la gën a woyof. Te ba pare bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba ak cofeel gi mu amoon Serigne Touba ëpp na xel, raw na bët. Kenn mënu koo xam, moom rek moo ko xam ak ki nga xam ne moom la ko Yàlla xamal muy Serigne Touba. Kon loolu bu ñu nee Cheikh Ibra Fall ak alxuraan, dañuy wax ne kon ku dégg alxuraan la ak yii ñu lay nettali yépp, muy xeetu rëy ak xeetu bëgg àdduna, xeetu soxor, iñaan, ngistal, yooyu yëpp Cheikh Ibra Fall da koo sori woon. Musta ngistal, musta jëf benn jëf joo xam ne jëfi ngistal lay doon. Kon kooku ku déggoon alxuraan, ndax alxuraan dañu koo tere ne bu leen ngistal, bu leen jëw, bu leen rambaaj, bu leen def leen loo xam ne baaxul. Ñu gis ne Cheikh Ibra Fall kon ku sori woon lool, kon dañuy wax ne kon ku déggoon alxuraan. Ba pare tamit wëlbatiku daan jariñ nit ñi. Njariñ li ngi nekkoon ci moom taxoon na fu mu nekk nit ñi dawuñu fa jóg. Ndax nit ñi boo leen dee jariñ te doo leen lor, foo ne ñu fekk la fa. Te doomu aadama deesu ko lekk, deesu ko naan, njariñ rek lañ koy doyee. Bu noppee am njariñ daanaka tekkeetul dara. Cheikh Ibra Fall nag ku am njariñ la. Boo gisee waxtu nekk subaa ngoon guddeeg bëccëg ay mbiram di gën a dem ca kanam, ay mbiram di gën a jëm ca kaw. Ñu nanguwul dogalub Yàlla waxtu wu nekk tamit loolu di leen naqari. Kon loolu dañuy xam ne nangu dogalub Yàlla dafa bokk ci gëm Yàlla. Ndax Cheikh Ibra dafa teel a nangu dogalub Yàlla ci Sëriñ Tuubaa. Ndax koo xam ne bi ngay ñëw ci moom, lépp loo xam ne ni dañ ci réer mi ngi, maanaam lépp luy xeetu réer rek newul ci yow. Kuy dem bay wax ak sunu borom, kooku am na lu newoon ci yow. Mu wëlbati ko tamit xoolul lenn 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 lu dul Sëriñ Tuubaa, xam ne lii kat képp ku mën a jariñ àdduna ak àllaaxira fii nga koy mën a jëriñ, muy ci Sëriñ Tuubaa. Moom mu nangu dogalu bi Yàlla ci loolu. Yàlla sunu borom tegtal ko Sëriñ Tuubaa, mu ñëw jébbal ko boppam àdduna ak àllaaxira. Muy loo xam ne nii lu jafe la, rawat na ci jamono yam ko doon def. Kon koo xam ne li ngay def ba nga koy doog a commencé, dañoo wax ne dafa wérut. Bi nga demee ba ci kanam, ba jamono ji ku ko defut dañ naan da ngaa wérut. Kon loolu rek mooy dëgg. Kon loolu rek mooy dëgg. Ndax benn su fekkee ne bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa di sukk di raam di jébbulu, te su ko raam loolu xamewuñ ko woon góor.
Waaw.
Kon am na ñu ko xame woon. Mu wëlbati ko jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira ci koo xam ne musuñu laa moom, musuñoo moom say maam. Te boo doxoon ba ci kanam tuuti mën ngaa moom ñeneen ñoo xam ne nii bokkut ak ñii.
Waaw.
Nga bàyyi loolu lépp jël jëmm joo xam ne nii dañ naan nit la ci saahir, waaye du nit, kenn xamul lu mu doon. Ndax sëñ Musaa Ka wax na lu ne sëñ Tuubaa ba mu yàgg mu ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay sëñ Tuubaa. Moom it mu jël Sëriñ Tuubaa nangu dogalub Yàlla ci loolee, jébbal ko boppam àdduna ak àllaaxira. Bëggul dara, seetul dara, lëmbul dara, xoolul dara lu dul Sëriñ Tuubaa. Kon kooku boo xoolee ne jamono yooyu mu ko doon mu doon def loolu, ñu bari dañ ne waxoon dafa wérut. Ndax sëñ Tuubaa bind na ak xasida xaaloo safihun bi sëñ Mor Anta Sali nelawee, ci tënk ci gàttal ak la ca xew, mu bind xaaloo safihun li sarfi an humo basari ba ni téere ba jeexi. Ci jamono yooyu tam ci la bind xaaloo li yarkan li abwaabi salaatiin taxus jawaayisa tox nii kullama xiin. Wax nañ ma dangaa wéru xaaloo safihun, ndax ñàkk gis, ñàkk gi ma ñàkk gis seen gis-gis ak ñàkk gi ma bëgg seen bëgg-bëgg moo tax ñu ne ma wéroo.
Wax nañ ma tamit jàngal jëm ci buntu buur yi, kon da nga am alal ju bari joo xam dootoo soxlaati dara. Yu bari wax nañ ma ko. Kon loolu dañuy xam ne kon dañ ko waxoon sangam ba di Moustapha alayhi salaam. Ndax alxuraan mi ngi ci nettali ne yéefar dañ doon wax ne ko yaa ayyuha alladi nusila alayhi zikru innaka la majnun. Yow mi ñu wax ne dañoo wax ci yow alxuraan doo nit, ab dof nga. Loolu tamit wax nañ ko Sëñ Tuubaa ba mu bind ko ne xaaloo safihun, wax nañ ma dangaa wéru. Loolu tamit wax nañ ko Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom la daloon ñee daa ñëw ba dal ko. Kon ñoom dañu xam ne kon duñ ñaar, benn lañ.
Benn lañ.
Mu wëlbatiku jébbalu boppam àdduna ak àllaaxira, lam waxoon dara jugu ca. Parce que Ibrahima dafa wax ne nit ñaari xaaj la, muy naasu ak xawma. Képp ku sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf rek, ci naasu nga bokk. Xaw ma nag mandarga yu mat sëkk moo koy def ci nit. Daane nit ki waxi démbam ak jëfi tayam, boo leen boolee mënoo leen a ràññale. Boo dee xool nit, nit a ngoog. Boo dee jàpp wëlëre, wëlëre ngi noonu. Boo dee jàpp xarit, xarit a ngi noonu. Te maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi ko, mosu caa deñ benn yoon. Lam waxoon, waxtu wu nekk da koy gën a firndeel, waxtu wu nekk day gën a jëm ca kanam. Mu jël Sëriñ Tuubaa jébbal ko boppam àdduna ak àllaaxira, nit ñu bari jàpp ne dafa wérut, dafa dof ci misaal. Mu jël Sëriñ Tuubaa kennal ko, jël ko teg ko fa ko Yàlla teg, ndax Sëriñ Tuubaa wax na loolu, damaa teg fa ma Yàlla teg. Mu jël ko kennal ko, teg ko fa ko Yàlla teg, guddeeg bëccëg, subaa ngoon mu di ko liggéeyal, ba ñu bari xam ne lii mooy yoon wi. Moom sax Sëñ Musaa Ka ne ko Cheikh Ibra Fall yaa njëkk a jébbal sa xol. Waaw, mu ne fekkoon nga gaayee xor-xoral, ñi lay taqal, ñi lay setal, yaa xàll ngir mi ñuy doxe, maanaam yoon wi ñuy doxe Cheikh Ibra Fall moo ko wane. Daane ko yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ. Xereñ nag, ñi xam wolof dëgg-dëgg xam nañ lan mooy xereñ. Daane ko daawoo weranteeku sëriñ, bàjjo bi yaa bari njariñ, waa ne yàgg ngaa naxe. Daane ko am ngay ngërëm ba am dërëm, fab say dërëm jëndee ngërëm, loo musa am tàbbal këram, ay junni daal nga daa joxe. Sëñ Musaa Ka mën na ci Cheikh Ibra Fall seere, ndax ñoo bokkoon nekk ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, lu mu fekk rek la wax de.
Li mu fekke la wax. Te it dafa nangu dogal bi Yàlla ca loolee. Moom la sëñ Sàmba Jaara Mbay doon wax ne Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te dee fu ko jot. Ne ko waaw, lu tax? Mu ne Bàmbaa ko seppi mu raw. Kon ñun nangu nañ dogal bi Yàlla ci loolu ne Sëñ Tuubaa moo ko seppi mu raw, ndax loolu la Yàlla dogal. Kon bi mu jébbaloo Sëñ Tuubaa àgg suuf, ñu ne dafa wérut. Léegi nag ñu toll ci dem ba mu yàgg, ñu xam ne lii rek mooy dëgg. Kon kuy nujj Sëñ Tuubaa da nga war a àgg suuf, waroo solu mbaxana, waroo sol daal, ndax képp ku warmaal nitug Yàlla, Yàlla nga warmaal. Te Sëñ Tuubaa léppam Yàlla la. Kon Cheikh Ibra li mu doon def làmbatu, Yàlla suñu borom moo ko xamal, mu teg Sëñ Tuubaa fa mu ko war a teg. Bu mu demee ba ci kanam tuuti, ci waxtu wi ñu toll nii, boo ñëwoon fekk fi xalifa bi fi nekkal sëriñ bi, sol sa mbaxana, jox ko benn loxo, sol say daal, mu toog ci kaw, nga toog ci kaw. Ñun ñu toog ci saal bi ñëpp dañ naan xanaa diw mi daa wéru.
Waaw.
Te moo ne wér nga de, ndax bi nga xëyee suba jàng xasida, def nga, yor nga sa kurus, def nga la ngay war a def lépp, waaye ñëw jox sëñ benn loxo rek.
Ab dof rek lañ lay jàpp.
Waaw, wëlbati ko solu mbaxana, mu toog ci kaw, nga toog ci kaw, ñu nekk saal bi ñëpp dañ naan xanaa diw wéru. Te moo ne diw boo dee xool dañ naan wér na de, ndax mi nga ko xelam li bagage Cheikh Ibra yi mu bàyyi moo tax ñu ne dafa wéru. Kon Cheikh Ibra li mu fi indi mooy ndono loo xam ne luy gën a riis ci àdduna moo ko fi ëpp. Kon nag koo kenn du moom.
Ndeysaan, tubaarkàlla sëñ Modou, dugg na foo am solo nag. Li nga wax rek ci Cheikh Ibra, Alxuraan da koo déggoon. Sëñ Modou Kane nee na sëñ Modou Maram Kane moo ko nettali ne ko Cheikh Ibra Fall moo ma ne ca si ndey kan dafa mas a wax sëñ Tuubaa ne ko man de laataa bi may doon tuut tànk, maanaam laataa may seex weenu sama way jur soxna Seynabou Ndiaye, jàng naa Faatiha te yow laa njëkk gis ci Faatiha. Waaw, neen loolu la Cheikh Ibra wax sëñ Tuubaa, yow laa njëkk gis Faatiha ci Faatiha. Kon Cheikh Ibra moom la mu waxoon ne Alxuraan wax la ju tegtale jëf, moom daf ko doon dund moom. Waaw, moom Cheikh Ibra dafa wax ne ay araf du waar kenn woon leen nit ñi, jëf ji la waxoon. Kon li sëñ Modou wax ne daf ko doon jëf, moom dafa ñëw fekk maanaam li Alxuraan jàngale lépp, Cheikh Ibra ñëw di ko jëf ci kanamu Serigne Touba. Kon bu ñuy wax dégg ko dëgg-dëgg, Cheikh Ibra ko dégg moom. Te loolu firnde la ci, ndax li nga wax léegi ne ku ko génn ci yoon wi mu yam ak yoon yëpp, tey mooy li ña Cheikh Ibra Fall jàngale. Moo tax mu waxoon ne Serigne Touba topp naa ko, dañ ko war a toppe ba toppe ko noo xam ne ku ca dolli dara da nga cay lor, waaye doo ci jëriñu. Moo tax man gëwma keneen kuy indi lu wuteeg la Cheikh Ibra Fall indi, gëwma. Kon moom dafa déggoon Alxuraan, moo tax mu ko doon jëf ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba yi léppam te moom la defoon muy léppam.
Moom lépp lu baax ak lépp lu gën rek, Cheikh Ibrahima moom gis na ne loolu sëñ bi ko moom. Moo tax bi mu xoolee Alxuraan ak ni mu mel ak yi mu jàngale woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñëw nag ngir ne wax ne nit ki boo ko yoree bor mu faatu, koy fay bor ba ñëpp na xanaa ko ko donn. Cheikh Ibrahima na jullit yëpp amoon nañ borob topp Yonent te Sëñ Bamba ko donn. Waaw, loolu moo tax mu ñëwoon la ay suñu borom waxoon saxaaba yi seen diggante Rasulullah, Cheikh Ibrahima ñëw jëf ko ci Serigne Touba, daal di indi yëpp nag teg. Defe naa bu waxtu wi yaatu woon dëgg-dëgg lépp sëñ bi dana ko indi. Waaw, waaye lu yéeme nga wax maanaam ci fi nga mujj nii, muy foo xam ne Cheikh Ibra da cee yaatal lu bëree bëree bëri, ndax moom wax nañ ne lépp lu mu gisoon rek ci lu gën lu nekk rek ci sëriñ bi la ko daan yóbbu, te gisoon na ne itam sëñ Touba mooy lépp, moo tax mu bàyyee woon kook lépp, nanguwutoon a jéem a xam dara. Da ngay def, da ngay dégg sax ñu naan jàngut, te laataa mu ñëw ci sëriñ bi jeexal na téere yi. Waaw, waaye wor ma ak yar ak teggin la doon wane ci kanamu sëñ Touba ba jéemute sax di génn xam-xam wala di wane yooyu. Moo tax loolu xam naa sëñ Aline Badara dañ lay bàyyi nga del si. Waaw,
doom jamono ji sëñ Bamba nekk kenn doo feeñal xam-xam.
Waaw kay, ndax sëñ Bamba day defar di génn, may defar
di defar di denc. Ndax xam nga li gën a yéeme, koo xamante ni laataa nga ñu Sëriñ Touba sax am nga maqaama di waxanteex suñu borom. Ndax ni ko sëñ bi waxee, suñu borom moo ko tegtal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Te li gën a yéeme, dem ba mu demee Sëriñ Touba ba si kanam, Sëriñ Touba ni man ak Ibra Fall, ndax moo ma teg fa ma Yàlla teg. Kon moom moo xam fa Yàlla teg Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Kon Cheikh Ibra mooy kan? Wax dëgg Yàlla. Kon lii nga xamante ni tey jii day wane ni rek mbiri Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra ñoo ànd. Te mbir la moo xamante ni mbir muy dund la ba abadan, kenn xamul yamuwaay bi. Moo tax seeni mbir saa su ne kanam rek lay jëm.
Moussa Sa nee na ñoon ko wutalu app doo ko fekk.
Ah, kon mu ngoog. Kon ngir wane la ñoom seen lépp dañ ko programmé. Te su nekk ak app bi mu war a ñëw. Moo tax lii nii dal si ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee ay sët wala sëtaat. Dafa mel ni si ñoom nañ sant Yàlla te xam ne am nañ tawféex. Cheikh Ibra cërale leen. Ñoom ñu tombe si. Muy liggéey bu mag bi nga xamante ni liggéey bépp mag la. Waaye bii yaakaar naa ne bokk na si gën a mag. Muy daara joo xamante ni dina tàggat ñeneen ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw ëllëg. Te yaakaar Serigne Touba, yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall. Fa la ñu koy defee si dëkk bu sell ba si Baye Fall ga. Nga xëy ni li nga naan alquran dëgg dëgg foo ko bëggee gis, maanaam demal kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax da kaa jëfee tàggat si ñi nga xamante ni ñooy ñoñom. Mooy ni nga ko waxee woon, duñ si dellu si lim na si yëpp yëpp. Daanaka alquran dañ ko doon jàng, waaye moom dafa ñëw doon ko jëfee. Ba dégg nga fi mu ne nii fu mu mujjee, ndaxte kuy tàmbali si dëgg te wet si loolu ñëpp dañ, ndaxte kuy def loo xamante ne léeg-léeg dafa xaw a safaanoog nit ñi seen gisin, dañ lay jàppee koo xamante ne xëy na xel mi dafa manqué. Waaye bu fekkee ne dëgg la rek, boo si saxee day dem ba ñëpp dañuy ñëw fekk si la si. Kon nag alquranul karim mu ngi kër maam Cheikh Ibrahima Fall bu wër. Te tey jii nii dafa jot nag ngir nit ñi seen wàllu bopp gën see teg seen i gët. Maanaam sama classe gi nga xam ne seen gis-gis dafa gàtt, foog ni si téere yi rek la yam. Tey jii dina leen ko misaal si loolu nag, mu jaaree ko si ñi nga xamante ni ñooy sëtaatam yi, ñu am tawfeex bu baax a baax. Ndax ñi ñuy tuddee di tudd di leen tudd di tudd di Cheikh Ibrahima, ñu tuddee leen ay doom, yaakaar naa ne jaar nañ fi liggéey bu mel nii, xëy na bay nañ seen waar ni mu waree, waaye liggéey bu mel nii xëy na Yàlla dogal ko say si ñoom. Ay sët jaar nañ fi noonu, waaye ñoom ñi suñ ko tegee seen loxo, kon nag yaakaar naa ni teg nañ ko si loxo képp koo xëy ne rek yaakaar nga Serigne Touba Xaadimu Rasuul, te ku nekk war see jàpp. Te yaakaar naa ni bu ñu ñëwee sëñ Moustapha Mbar, loolu dina gën a leer, ndax moom kilifa la si ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite liggéey boobu.
Ndeysaan, tubaarkal sëñ Aline, xam naa dañuy dellu rési sax balaa ñuy dikkaat sëñ Modou mu wax ñu fi liggéey bi toll. Dañuy dellu rési ànd ak sëñ Moustapha Mbar. Su fekkee ne élément bi jàpp na, ñu ànd ak sëñ Moustapha Mbar ci kàddu yu am solo yi nga xam yëkkati woon na ko koroog ci jotaay ba. Ñu delsi nag ci sëñ Modou mu wax ñu fi liggéey bi toll. Ku ñu dem rési te delsiwaat.
Alaaji Baye Dia noo jot li kàddu yu nuyoo gannaaw bu ñu jiitee sunu siyaar, muy kàddu yoo xam ne mas na ko yaatal lool ci turu jëwriñ ji nga xam ne ma leen ko daan waxee rek, lu ngeen dégg di ko wax lu ne mbaan di ko def, moo tax di ko def, moo tax di ko wax, muy sëñ Fallilu jëwriñ sëñ Modou Minta. Waaye nag mën naa yaatu lool, ndax moom itam man leen ko daan waxee rek, lu ngeen dégg mu di jéngu lu ne jëwriñ Seex Faal ja tax mu di jéngu di Seex Ibrahima Fall sañ cee jëm. Muy kàddu yoo xam ne fi ñu ko jëmale mooy ndaw ñi nga xam ne dañoo tudde seen bopp sët Seex Faal. Loolu day aw tur wu ñaaree seen tur, waaye ñoom taalibe Seex Faal lañu.
Sunu borom mooy def lu mu am lu ne, lu dal ab jaam lu ne, bala koo defal da koy wutal sabab. Bu ko neexoon àdduna sépp day leer te ab jant du fenk, waaye sabab si nag mooy jant bi day fenk, àdduna doo ko leer. Bu ko neexoon jant bi day dugg te àdduna sépp, su ko neexoon jaamam mi kenn ku ne dangay regg te doo xiif, di màndi te doo naan, asamaan si du taw te du xiin, waaye lu ci nekk da koy wutal sabab nag. Sabab sax mooy tax nag ñu di ko xoolee mandargaam loolu àll yi. Lii ndaw yi Seera Faal yii sos muy daara ji ñu tudde daara Seera Faal, la tàmbalee ci seeni maam ba ci seeni baay ba seeni mag ba seeni kilifa, ku ci ne boo xaroon ab xolam da nga ci fekk loolu yii ñu def gàkk ca xol ba. Luñ bëggoon la, waaye ñoom la ko suñu borom cërale. Ab jaam nag bu bëggee nangoo ak jaamam, lu suñu borom dogal lu ne da koy nangoo. Ñoom ñii suñu borom dogal, dogal bi nga xam ne dogalu yiw la, dogal la bu ñu baax ñëpp rafetlu, muy daara Serigne Fall ci biir dëkk Sëñ Tuubaa bii. Loolu li wolof yi léebu naan danga maa wokkal foo xam ne sama loxo jotu ko, ñoom lañ defal seeni waajur, ñoom lañ defal ñu baax ñëpp. Ndax kat loolu daa tax rafet njort ni ndaw yi ñii di juddu, ku juddooti ku ne boo tollee ci dal jàng def lu yóbbu ci jenn daara ju dul daara Serigne Fall ji, waaye juddoo ci kër Serigne Fall ba noppi juddu ci ak taalibe, ak taalibe sos la nu yara la feneen, nga yor jenn jikko, boo dikkee di xeeb kër gi nga bàyyi ko woon, loolu bu daara Serigne Fall taxawee du am. Kon day mel ni li ngeen def ñu baax ñëpp ngeen ko defal. Dana bëggoon liggéey bi nga xam ne kenn moomu ko, cër mur yëpp ñi ko yor di si daara Serigne Fall, kii may wax ci aw turam di si Falilu, lu waaye def ci liggéey moom moo ko defal. Ni nga ko defal Serigne Fall noonu ko defalee moom, ndax moom kër gu mu dem si naa leen jëm sëñ Mën Fall ji, kër gu mu dem mooy taw bu kër ga, ndax kër bàyyi ko ca mag yaay taw ba, te kër gu mu dem moo fa mag. Kon nag lu waay def ci liggéey bi, ñun ñi nga xam ne doo raango ànd ak moom, ñu su neexoon lu nu gën a rafet lu ne nu sàng ko def ko ci liggéey bi Serigne Fall, ndax nu la koy defal. Góor soo xam ne dañuy def yow la koy defal, day fexe ba ña la koy defal. Sëñ Muntaxa Mbàkke mi Alaaji Ibrahima Ja dafa gore rek, ndax lii mu def mënu ko bàyyi gam bàyyi yitteem yi ñëw teg xeer wi tegu xeer, day mel ni ilimaan ci armée Tuubaa ya foofee xam-xam du fa jiite. Fii moom ndigal fi jiite rek, comme yebaloon ku ne mu ñëw doy na, waaye dafa xam ne bu dee ba ci biir néeg ma tëdd, xam ne la ba mu tëdd mur ko defar, mur ko defar, tabax ba mu tàbbi ñu tëj ko, mur ko tabax, defu ca dara. Ñëpp ko defal nag buñ sembee seen bu toll nii mu wóor ne moo la ko defal dolli ji seen defal ko toll ne moom teg aw xeer dong nongul leen ko, loolu gor la ba di gore, ku boole yaar yi ko man di as gor ba di gore. Kon ba tey ci googu wàll sax gàgganti ma noo ñaan suñu borom ñu dimbaleen jëm Sëñ Tuubaa ji Seex Muhammadu Muntaxa, wéral ko, yàggal ko, manal ko ba lim yéenee jëfal way juróom tedd ba yéene ko jëfal maam ji, suñu borom bàyyil ko ba mu def ko. Kont gi moom daal suñu wàllu bopp noonu noo ñaan képp koo xam ne sa yaakaar Sëñ Tuubaa nekk ngay tuddoo yoonu murid, liggéey Serigne Fall bii tudd daara, boole yar ak jàngale, loo am ak loo mën lu ne def ko ci sa bopp rek ko defal, lu ci waay def lu ne sa bopp.
Tubaarkalla, jërëjëf Serigne Moustapha Fall Mbar, moom Serigne Modou Aminta Fall, moom Serigne Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Tubaarkalla, santaat nan ko bu wér a wér a wér te di ko ñaanal sunu borom doole ko fay yàggal. Dégg nga sëñ Aline Badara kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko ci daara ji ci turu jëwriñ ji sëñ Fallum sëñ Modou Aminta. Tubaarkalla, kàddu yu am solo yoo xamante ne bii ku ko dégg da nga xam ne kii moom lu muy dund la wax, te nag nii mu koy waxee noonu la koy jëfe nag. Te sëñ Modou ngi nii li moom lu li ñuy wax lu mën a seere la. Nag nii mu koy waxee ni la koy dundee. Sëñ Modou, xam fan fu liggéey bi toll xam naa.
Waaw, xam naa foofu tamit danañ sawar ngir leeral fa. Ko sant bu baax a baax sëñ Moussa ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Jëriñoo sëñ Fall. Liggéey bi fi mu toll nii, ndax it daara ji dañ Ko commencé ak léegi xaw naa am ay fan. Boo dee xool mi ngi guddee, ni ko sëñ Aliou Badara doon leerale ci kii bi, mi ngi guddee 100 mètre, yaatoo 70 mètre. Yéene jën fa am def ko fa nag yaatu na lool, ndax it boo dee xool bâtiment yi dana war a mat juróom-ñaari bâtiment wala juróom-ñett. Ndax mbaar mi ñu war a dongay war a jànge rek dana war a dan mat na 20 mètre. Te étage la war a nekk incha allah. Ko defee soxna góor ñi di jàng ci kaw, jigéen ñi di jàng ci suuf. Am na ñaari bâtiment yu mag yoo xam ne ñoo ko war a séq. Buñ demee yeneen jëmmi jamono ba man ba gën koo leeralaat, danañ ko indi film pour mën koo leeral nit ñi. Ñaari bâtiment yooyu koy séq, yenn yi góor ñi ci la ñuy dallu, yenn yi jigéen ñi, waaye duñ bokk kees. Am na hôpital boo xam ne tamit war na caa am. Am na bâtiment boo xam ne sëriñ daara yi tamit foofu la ñuy fanaan. Am benn bâtiment boo xam ne day am daaray kaamil, mboolem jaar jaari Cheikh Ibra ak yu bëree bëri, ñu mën ko faa def. Ko ci bëgg a xam lu leeral naññ, nga ñëw pour ñu leeral la ko. Waaw. Am na yeneen bëti waañ woo xam ne tamit waañ wu yaatu lay doon ak magasin ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne daara ja lañ fa naal bari na, rëy na lool. Waaye nag liggéey ba fi mu toll nii wanag ya moom daanaka noppi na, ndax kuule nañ ko. Mbaar mi gongoy war a jànge nag moom, wax dëgg Yàlla kuulee guñ ko, ndax soxla nañ ci taalibe yi Sëñ Tuubaa yi ñëpp jàpp si.
Ay jën yi taxaw na.
Waaye jën yi taxaw na ba nga xam ne kuule rek moo ci des. Jën yi taxaw na, maanaam kuule rek moo ci des. Bëgg nañ taalibe yi ñi ñu bokkal Sëriñ Tuubaa, bu ñu nee taalibe yi mooy kilifa yi ak taalibe yi ñëpp jàpp ci bu baax a baax, xam ne alxuraan la. Na ko sëñ Saliou Fat Sow doon kenn mucc, ñëpp ñoo ko bokk. Bëgg nañ ñëpp jàpp si, ndax it mënoon nañoo am nañ ñu def ay pexe dem ci réew yi naar wala ñeneen ak ñeneen di fa def ay lijjanti. Waaye wolof yi dañuy wax ne ku la abali bët fu ko neex ngay xool. Waaye ñun yaakaaruñ ci kenn ku dul Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñoom ñoo ko jiite, ñi ngi ko mi ngi dox nag. Ñi nga xam ne dugal nañ seen alal tamit, bu ëllëgee bu ñu demaatee bay defaat beneen émission, des na ko filmal ngir gën koo leeral, xam ne lii mi ngi dox bu baax a baax. Waaye dañoo bëgg mu gën a dox. Waaw, ndax lu baax heure buy dox rek bu ñu sañoon dana gën a dox. Ñu bëggoon taalibe yi ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp rek jàpp ci.
Ndax mel ne numéro compte yi sax mi ngi jàll nii ci écran bi. Xam naa mbokki taalibe yi mi ngi, waaw, plan baa ngi noonu. Numéro compte bi itam mi ngi noonu di jàll. Su ko defee mbokk yi nga xam ñu ngi ci biti itam di bàyyi xel jotaay bi, su ko defee bu ñu xoolee rek ci télé bi numéro compte bi, képp koo xam ni fas yéene nga barkeelu ci rek, numéro yaa ngi noonu, ak ñi nga xam ne itam ñooy jëwriñ yi nga xam ne ku leen woo it loo ci bëgg a leerlu rek incha allah dana la leer. Bismillah.
Waaw, bu ko defee dañoo bëgg ñëpp jàpp si. Jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Ndax soxla nañ lu mel, soxla nañ fer, soxla nañ ciment, soxla nañ xeer. Bu ñu sañoon tamit day am taalibe bi ñoo xam ni sax dañuy ñëw ne bâtiment bi maa ko sosoo. Bâtiment bi nga xam ne ci la dongo yi jànge, dama buñ jàngee ci la ñuy dallu, maa ko sosoo. Am ñoo xam ne tamit dañ naan bâtiment bi nga xam ne ci la sëriñ daara yi tëdd, maa ko sosoo. Am ñoo xam dañ naan buñ ko kuulee étage bi ñu ci war a teg, maa ko sosoo. Ndax it taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi mën nañ lu ëpp loolu. Te it li nga xam ne moom nga jël def ko ci lii mooy li nga xam ne moom nga moom. Ndax yenn salaasam dafa wax ne doomu aadama day wax ne sama alal, sama alal, te alal amut lim lekk mu rees ak lim sol mu ràpp ak lim dawal ci biir bàmmeelam. Te bàmmeel nekk na loo xam ne loo fa deful bu ëllëgee doo ko fekk. Te lii lépp loo xam ne jël nga ko ba def ko si, bu boobaa ñàkkoo ko. Kon nag ñu ngi ciy tàllal loxo mboolem jullit yëpp ne waa kër Serigne Touba yi, ngir ñu gën see jàpp bu baax a baax, gën cee taxawaat bu baax a baax a baax. Ñoo bëgg diir bu gàtt Yàlla suñu borom dogal mu àgg. Suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ñëwoon teew ubbi ko, ñëw tegoo xeer wa, ñëw ubbi si waatal ñu ko. Wala ñu commencé faa jàngale, di fa yar nit ñi yarub lislaam, te dara du ci génn ñi yarub Serigne Touba. Ndax li Serigne Touba am dañoo doy sëkk, jéggaani wuñ dara, tam fees suñu bët te sedd suñu xol. Te loolu mooy li nga xam ne moo ñu doy sëkk nag. Leneen doyuñu, li Sëriñ Tuubaa am rek doy nañu sëkk.
Waaw, moom ndono lu dem manqué wul bañ koy mottali jee feneen.
Bañ ci mottali jee feneen.
Déedéet.
Kon loolu lañ bëgg. Bu ko Gën a yaatalaat liggéey bu baax a baax, ngir yar xale yi, yar leen ci yarub taalibi, yar leen ci yarub lislaam, ngir ñu bañ a jéggaani fenn.
fépp ci yam nag.
Ndax ab yar mooy li am solo. Soo ko amee am nga solo. Soo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomb ba max. Loolu la sëñ Mbay Jaxate waxoon.
Daal di wax ne rikk asal lu mën a xew, awal ndigal te yaru yow, kon da nga làq wépp yiw tey ak ëllëg, maa la ko wax. Daal ne mbooleem lu dee fi jug di wut, yara ko gën, gën koo rafet. Moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko yar, ku la ko jox. Daa di wax amub yaray tax ñu jël nit fab ko teg ko ca kaw, ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Kon liñ ci jublu mooy jéem yar nit ñi ñu jub tege ci lislaam, xam lu baax, xam safaan ba. Ba buñ génnee foofu danañ xam alxuraan, danañ mën a liggéey, danañ jariñ seen bopp, jariñ seeni mbokk. Loolu mooy yitte ji nga xam ne moom la sëriñ bi am. Ñu Seex Jëmm moom la am. Rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lañ am, kilifa yi ñu bokkal diine jëmit loolu lañ am. Ñun ñi nga xam ne tamit ay ndaw lañ ñu di ci dox ak suñu mbokk yi ñu ko séqal, ñoom tamit loolu lañ am. Ngir bëgg a jubbantiwaat xale yi, gën leen a teg ci diine lislaam, ngir ñu bañ a sànku, bu ëllëgee ñu mën a jëriñ réew mi.
Tubaarkalla.
Kon loolu fii daa jaar.
Bëggoon na noo xam itam ba xam ndax moom genre internat lay doon wala lan, ndax loolu itam daa mel ne mbokki taalibe yi ñu ngi koy laaj.
Ñu koy laaj, waaw. Loolu tamit bari na, ndax écran bi heure buy jàll sama numéro bi ñu ci bari dinañ ma woo téléphone di ma laaj lu mel noonu. Ndax lu mel noonu tamit waxtu wu nekk ñi ma ciy tontu mooy sëriñ bi dañoo teg liggéey bi suñu loxo, ñun ak suñu baay yi ñu ko seqal ak suñu mag yi ñu ko seqal. Bu demee ba yegg wala bay waaj a yegg, sañ dañoo ñëw ci moom laaj ko ndigal ba xam ban doxin lañ ciy doxee. Su boobaa mbokk yi bëgg a xam doxin wi ñu ciy doxee, danañ ñëwaat bu ko Yàlla dogalee, ñu ñëwaat toog fii leeral boobu waa nan lañ ci war a doxee. Waaye fi mu toll nii daal dañoo toll ci liggéey tabax. Soxla nañ lu jëm ci wàllu tabax. Loolu tamit ñu ngi ciy tàllal suñu loxo mboolem jullit yëpp, rawatina waa kër Serigne Touba yi.
Ngir ñu dugal ci seen loxo.
Ñu dugal ci seen loxo bu baax a baax. Xam naa mbokk mi dana war a joxe numéro téléphone bi wala numéro am numéro compte.
Numéro compte bi, waaw. Tubaarkalla, sëñ Aline, dégg nga sëñ Modou.
Waaw, jëf ju am solo. Jëf moom wax dëgg Yàlla si la ñëpp di rawante. Te bokk na si jaamu Yàlla yi nga xamante ni moom li Seex Ibra waxoon. Sooy joxee ana nooy jublu. Mu mel ni foo jublu maanaam soo joxee suñu borom dina la ko nangul. Kon fi mu ne nii jëfukaay a ngi nii. Te xam nga sëñ Mamour, fi ñu toll mooy daanaka jamono ji ni ñu koy waxee, jamono ji jeex na ba noppi. Kon fi mu ne nii nañu góorgóorlu bu baax fépp foo xëy ni gis nañ ni fii kat mbaax la, jëf ju baax la, ñu jëm faa dugal suñu kii. Te nag dugal sa alal moom ba dugal sa alal fi ci gën bokk na foo xamante ni maanaam dinañ fa jëfalee suñu borom. Mooy kon lu jëm ci wàllub ni ñuy wax jumaa. Te jumaa sax maanaam man sama wàllu bopp su ma koy firi léeg-léeg dama naan barab boo xamante ni dañ fay daje ngir jéem a xamee fa suñu borom, wala jéem fa gëstu mbiri suñu borom. Maam mooy daara daal, mooy daara. Kon daara dafa doon loo xamante ni nit ki bu fekkente ni xamul ay farataam, xamul ay sunnaam, bu saxoon si jàkka ji it yaakaar naa ni boobu jaamu Yàlla am du ko jëriñ dara. Waaye daara joo xamante ni ngir jéem a taxawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a taxawu diine gi ëllëg la. Kon képp kuñ si woo jëf dañ laa bëgg a dimbali. Kon ñoom ñi dañoo taxaw ngir dimbali képp koo xamante war nga see jëf. Te nag waxuma la dara, ay jàmbaar lan. Sëñ Mamour, dinañ ñëw si numéro compte beeg yenn information yi. Waaye lay woon ne ay jàmbaar lañ. Mur boo xamante ni guddee na lu ëpp 100 mètre, ñu dem ba clôturer ko. Yamuñu si clôturer ko ni nga koy déggee, ni mu ko waxee, wanag yi moom noppi na. Mbaar yi tout tànk yi war a jàngee, sëñ Mamour, dem nañ fa. Lépp taxaw na, jën yi taxaw na.
Séance yeeg yëpp ba nga xam ne
kuule moom moo ci def. Kon képp ku war a mën a jëf. Mbooloo nag mooy doole. Bu kenn xeeb sa dërëm wala sa ñaar dërëm. Waaye bu kenn naw sa dara. Ndax fii lu fi waaye am Serigne Touba moo la ko jox. Kon wax dëgg Yàlla nag bu nu goree delloo lépp Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñi nga xamee ni lu jëm si wàllu liquide, li ñu koy waxee xaalis, taxul a jàppandi si seen wet. Yor nañ ñaar. Muy jumtuwaay boo xamante ni lu mel ni camion, lu mel ni suuf, lu mel ni béton, lu mel ni ciment. Yooyu war nañ koy mën di joxe. Yi maam jumtuwaayu tabax kenn ñëpp xam nañ ko. Bu dul loolu it yaakaar naa ni nit ki ku si nekk am nga sa doole. Te sëñ bi su ma juumul àjjuma gu jot, wala lu ëpp si àjjuma yi, dinañ woote si daara ja ngir ñoo xamante ni dinañ jàppale techniciens yi fa nekk di liggéey, muy maçon yeeg ñeneen ñi ni demee. Kon mbir maa ngi noonu, tijjil leen Ecobank bu kenn ni damaa sori. Ndax compte bancaire baa ngi nii. Boo mënta déplacé wala jox sëñ Mamour mi mu jottale la wala sëñ Modou, da ngay dem Ecobank. Numéro code bi bu dee ñiy seetaan télé bi mu ngi jàll. Bu fekkente ni ñiy déglu rajo bi, SN 094 la, 141 029 554 901. Loolu mooy numéro compte bancaire bi. SN 094.
141 029 554 901. Compte bi soo demee mu ngi nekk si turu daara maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, bu fekkente ni jàpp araf yi dafay xaw a jafe si yow, képp ko fa dem maanaam ñëw si ñi nga xamante ni rek ñooy ca banque ba, daal di laajte kat compte daaray maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom buñ ko tàppee tur bi, yaakaar naa ni numéro compte bi dina génn. Loo fa bëgg a jëf nga jëf ko, wala it yeneen xibaar yoo xamante ni war nga ko see am. Sëñ Modou Fall mii la Yàlla dogal muy jëwriñu liggéey bi, di jëwriñu ko daanaka Jazbul Murid, di ko ziar bu baax a baax. Soo ko woowee si 77 606 48 55, 77 606 48 55, ngir mën a jëf si jëf ji nga xamante ni ñoom xaaruñu si kenn. Ku ñëw ñu ngi jëf, ku ñëw lit ñu ngi jëf. Te moom yaakaar naa ne lu baax moom ku ko def sa bopp, kenn du ko bind si compte kenn, sa compte lañ koy bind.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Alioune Badara, tubaarkalla, lu am solo nga wax, te muy ndigal loo xam ne Serigne Cheikh Jëmm bés bu Yàlla sàkk mi ngi ci seen kanam, di leen di gën a ànd ak ñoom liggéey bi, di ko digal nag mbokki taalibe yëpp. Gis ngeen ci biir koor gi rek am na siyaar bu am solo boo xam ne dañ koy def ci kanamu sëriñ bi, waaye tamit di dajale seen i addiya di fa yóbbu. Suñ demee sëñ bi gën a fàttaliwaat mbokki taalibe yi tamit daara ji. Xam naa dañuy ànd ak rési, ñu dem ànd ak sëñ Omar Doumbia, moom mi nga xam ne moo yor kàddu Serigne Cheikh Jëmm ci siyaar bu am solo boobu nga xam ne waa daayira Jazbul Murid defoon nañ ko, ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci liggéey bi. Ñu dem rési te dellusiwaat ci jotaay bi.
Njabootu sëriñ bi moo ngi leen di siyaar, moo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, te it nee na moo ngi leen di bàyyee xel bu baax, te it wax na ni njortam rafet na ci yéen lool. Li ko def mooy daa am loo xam ni mooy aaday kër gi. Aaday kër gi nag mooy ki sa kilifa nga mu jiitu nga topp ci ginnaawam, bu la digalee nga def te du la fekk ci lam lay aaye, te nee na loolee yéen a ngi ci. Ndax ne ci loolu moo tax ngeen dem ba xam ni am na loon mënta ñàkk, ñëpp a ngi jëmmal seen kër maam, te yéen ñi war ngeen koo mën a jëmmal, te lu baax lu ne fii la jógee. Ndax seen maam ju tedd ja moo wax sëñ Bamba ne yoonu sëñ Bamba bu doon ngoro gu tas, man Ibra Fall man la ñu delloo can gi. Nee na maa ko ne yow moo ko tax a doon moom. Nee na su ma fi jëloon ab law bi sax yóbbu ko ci gétt gànnaar ga, su ma ko noon yow mii moom. Waaye sëriñ bi nee na ndokk bi ngeen amee gis-gisub xol ba taxawal lii ngeen taxawal nii, Yàlla taw féexal leen it ngeen taxawal ko ci toogaayam. Baye Ibrahima Dia wax na ko léegi-léegi. Sëriñ bi nag nee na li ngeen bëgg moom mii moo ko yor, te nee na dana leen dimbali. Ci ngeen di liggéeyal muy seen maam ju tedd joojee di Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Sëriñ bii moo ma ni wuutuma Cheikh Ibrahima, man mii la teg loxoom ci dënnam. Sëriñ bii moo ma ni wuutuma Cheikh Ibra. Omar ma ni ko Fall, mu ne ma man mii la. Lu nit doon bëgg ci Cheikh Ibra tey jii bu ko sàkkoo sama kër gi dana ko am ci man. Te Cheikh Ibra Fall nee na sama lal bii ku ci toog soo amut danaa la amal, soo manut danaa la manal, danaa faranku laay toog sab koll, boo toogee sama lal juróom-ñaari fan man ma sëkk. Sëriñ bi daa di wax ne ñoom li ñu bëgg kat Omar xam naa ko te daa leen dimbali. Cheikh Ibra daa wax sëñ yaaram, yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne kun dimbali nga mën loo mënut woon. Waaye sëriñ bi nee na na ngeen gën a xam li ngeen doon, na ngeen gën a xam li ngeen am, ndax li des ci jamono Sëriñ Touba moom daj na àdduna, waaye ki tax ñu daj àdduna mooy Cheikh Ibra. Waaye fi mu toll nii Cheikh Ibra Fall la aaye, li des ci dund moom Cheikh Ibra ko moom, loolu sañ ta bañ la. Nee na na ngeen fonk seen bopp ci xam na ne yéen ca, na ngeen gën a góorgóorluwaat, gën a feddliwaat seeni laxasaay. Nee na liggéey bi ngeen sumb dana ko ànd ak yéen ci wet yépp, da leen dimbali ci saayir, da leen dimbali ci baatin. Na ngeen gën a doon benn, na ngeen gën a dajaloo, te na ngeen doon ay taalibe. Ab taalibe rek a fi maye dara. Waaye nee na bi ngeen sosee liggéey bi ba tey jii kenn jógagul fenn ñëw di ko kalaame ak yéen mbaa mu ci dégg lu ci bokkut. Waaye fekk na ci yéen ñii kenn ku ci nekk yar nan ko fan ko war a yare, jaarale nañ ko fañ ko war a jaarale, ba ngeen xam ba xàmmee, dem ba xam ne liggéeyal seeni maam mënta ñàkk, te yéen ci woon, ndax kenn ku ci nekk fa nga toog yaa ngi déglu sa wayjur. Waaye nag dañuy waxtu si moo bi ablillahi jamihan wala tafaraxoo. Waaye loolee ngeen delloo siwaat def ko, waaye def ngeen ko ci ayee ko wax ay koo xam ni maa ko ni waaw sëriñ bi damaa gis ku fi ñëw di la diisub aajo, nga ne ko demal mu saafaraw. Mu ne ma Omar, ma ne ko Fall, mu ne ma li may jël damaa sorowut, fii la ne.
Omar, ma ne ko Fall, mu ne ma am naa ci Modou Moustapha Fall loo xam ne ku ma fekkul ci naaj bi du ma la ci sédd. Waaye sëriñ bi, gaa ñii ñii say sëti bopp, di say doomi bopp, di say taalibe, nga xam dañoo jël njureel ga jaay ko taalibe, dañoo bëgg sëriñ bi nga dimbali leen, ndax ndimbal mënta ñàkk. Bëgg nañ ñu am fanu gudd, bëgg nañ ñu wér, bëgg nañ ñu ami xewal, lépp dana ko am. Bëgg nañ suñ fi jógee am na liggéey boobee nga xamee ni yaa leen ci joxoon liggéey, muy daaray Cheikh Ibrahima Fall googee nga xam ne tàmbali woon nañ ko, ñëpp jàppee ci xam ne liggéey boobee saw liggéey la, lépp lu ci ñu ci def yow la ko defal. Kon sëñ bi soññee wàcc xam le ne liggéey boobee ngeen nekk dana leen ci jàppale ci say.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Omar Doumbouya, ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool. Tubaarkàlla, ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko ci kanamu sëriñ bi, muy ndigal loo xam ne sëñ Cheikh Jëmmu Fall moo ko santaane woon di koroog ziar bi. Di ñaan bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, di ñaanal bu baax mbooleem rakk yeeg ñëpp rek. Sëñ bi da xam naa ne daa mel ne sax ñu ngi ci catal waxtu wi.
Waaw.
Waaw, xam naa sa kàddu yu mujj rek.
Waaw, xam naa kàddu yu mujj yi mooy sant Yàlla bu baax. Sant yéen bi sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Tey baalu ak bu baax a baax. Mboolem kàddu yoo xam ne wax nañ ko ci te dëppoowut ak ay teggin. Wala nañ ko war a waxee waxuwuñ ko, ñu ngi koy jéggulu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg suñuy kàddu, xam ne bu fekkee ne wax nañ lu ñu warta wax, jubluwuñ ko ci, lu baax rek lañ ci jublu woon. Kon xam naa dañuy siyaare suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ci kër ga. Di siyaare suñu mbokki taalibe yu baax a baax, di siyaare sëñ Fàllu moom sëñ Amdi Yaasin. Maa ngi siyaare tamit sëñ Fàllu moom sëñ Modou Amin, sëñ Moustapha Mbar ñoom, sëñ Fàllu Seex, ñoom ñëpp maa ngi leen siyaare, sëñ Saliou Fat Saw. Di siyaare tamit suñu kilifa yu baax yi, di ci jiital sëñ Amdi Xadi ci kër Sërif Asan ak mboolem njaboot Sërif Asan gépp. Maa ngi ziyaare tamit sëñ Baye Naar moom sëñ Amdi Yaasin, xam ne mu bokk na ci ñu jiite daayira bii ci Jazbul Murid bii ci Dakar. Ak soxna Nabou Fall.
Soxna Nabou moom sëñ
Abdourahim. Soxna
Ndeye Fall moom sëñ Amdi Moodu Mbenda, jàmbaar la lool.
Mboolem ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ seqal Jazbul Murid bii ci Touba.
Soxna Nogay Fall.
Soxna Nogay.
Mu sëñ Abdou Roqee mu sëñ Mortala.
Waaw, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di ziyaare Jazbul Murid bi nekk Thiès. Di ziyaare daayira Jazbul Murid bi nekk Louga. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax te di leen ndokkeel, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Maa ngi ziyaare tamit suñu Aaroona Kumba Ndoofeen Diouf mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ba liggéey bi commencé ba tey jàpp na ci, waxtu wu nekk mi ngi ciy dugal loxoom. Ak it yu baree baree bari def na ko ci te Yàlla rek tax ak sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Moom ñu ngi koy ziyaare te di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Sëñ Amsatu Jum, sëñ Baara Caam, Baye Daam Mbow, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Ak Mouhamadou Ndoy. Moom ñu ngi koy ziyaare bu baax. Wax dëgg Yàlla Ak mboolem waa daara ji ñoom ñëpp ñu ngi leen ziyaare.
mboolem waa daara ji yëpp. Sëñ Ale Diagne ak sëñ Jili Diagne ak ñoom Mayura Diagne ak sëñ Ablaye Diagne.
Ale Diagne, waaw, Di ziyaare sëñ Xaadim moom sëñ Bada Fall, sëñ Daam moom sëñ Cheikh Modou Mbend, ñoom ñëpp, sëñ Basiirou Fall, sëñ Cheikh Khady Gueye moom sëñ Abdourahim, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare. Xam naa bu ñu waxee ñenn rek, ñi ci des ñëpp dañu leen Moustapha Fall moom sëñ Idaali.
yóbbaale ñi ci des.
Idaali, yàlla na ko Yàlla yërëm. Taxaw taxawaay bu rafet boo xam ne taxaw na ko ci daara ji ak ci liggéey bi, ba Yàlla dogal la muy dogal ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem ak mboolem njabootu Serigne Touba gi Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi jéggul nag ci kàddu yi mboolem.
Am na solo.
Ak taalibe yëpp.
Jërëjëf sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin, sëñ Aline Badara, daa mel ne ñu ngi ci cat li.
Waaw, sant bu baax, di ko ziaraat bu baax a baax moom sëñ Modou. Si taxawaay beeg Pastef gi. Ak ni nga xam ne rek yéen bi ko Serigne Touba yéen. Maam Cheikh Ibrahima Fall mu woyofal ko lool sax wax dëgg Yàlla. Ndax mu ngi si taxaw taxawaay bu am solo moo ñëpp ñu nekk si biir daara ji. Bu ñu ci limee ñaar wala ñett rek, xëy na ñu yóbbaale ñi si des ñëpp rek. Ku si mel ni sëñ Daam. Ku si mel ni sëñ Bas.
Sëñ Xaadim Fall.
Ñu leen di ziar sëñ Xaadim bu baax a baax, moom it muy si jàmbaar lool moom sëñ Xaadim. Mboolem ñoom ñëpp rek wax dëgg Yàlla si taxawaay bu am solo bi. Boo fekkee seenu ko ndaje da ngay xam ne ñii bëgg moo nekk si ñoom. Waaye li leen bawol, li leen seen maam bàyyeel, xam nañ ko bu baax te fonk nañ ko wax dëgg Yàlla. Moo tax nag daara ji dañuy wax ni daara ji benn la ci liggéey yi nga xamante ni ñoom seen daara Jazbul Murid bi mu ngi koy liggéey. Ndax nag dara ñoru leen lu dul yoonu Serigne Touba gi, liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te fépp fu ñu ko war a mën a taxawoo ak népp lu ñu ko war a mën a defee rek, ñu ngi koy def. Te tàmbali nañ sax ay cellules nu mu ko waxee, fii si Ndakaaru, si Thiès, si Louga ak yeneen barab yoo xamante ni liggéey bi dina gën a yaatu. Kon daara jaa ngi nii, nan ko songandoo ñun ñëpp, mun see taxaw. Ku si bëgg a jëf, Ecobank ngay dem, SN 094 141 029 554 901 mooy compte banque bi.
Bu fekkente ni sëñ Modou mii bëgg nga ko jot moom jëwriñ gi, bu noppee li ko dalee émission bi, mun nga ko woo si 77 606 48 51, nga defee mën a jokkoo ak moom 55, 77 606 48 55 di numéro téléphone am. Ku ko jot incha allah dina la leeral bu baax a baax. Ziar bu baax a baax ku si mel ni Cheikh Maysa Gueye mi bàyyi xel bu baax a baax jotaay bi. Di ziar bu baax soxna Seynabou Thiam Baye Fall, si ñun Baye Fall yi la bokk. Soxna Maam Diarra Cissé Baye Fall, si ñun Baye Fall yi la bokk. Sëñ Xaadim Ndiaye Kayar ñu ngi koy ziar bu baax a baax, soxna Ndeye Yata Diop ak sëñ Jili Samba Abdou Khadre di bàyyi xel. Kon jamono ji jotaay bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye it du ñu fàtte benn yoon sëñ Masek mi nga xëy ni technicien la fii di infographe. Tey infographe tey moom moo sasoo woon lu jëm ci liggéey bi, maanaam di café geek caaf gi. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xam naa di waajal bii di ñëw, soxna Fat Diagne it duñ ko fàtte benn yoon. Moom wax dëgg Yàlla ku si am farlu la, ku si am yitte la. Di ko ziar bu baax a baax Abdoulaye Baye Fall, ñun Baye Fall yi moom daa bokk si groupe bi bu baax a baax. Di la ziar bu baax sëñ Mamour. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil
Soxna Ami Diané it moom it nee na bëgg naa barkelu ci kafe gi moom it.
Mbaa wax nga ko charte yi.
Tuuti rek kàddu cant yoo xam ne ñu jógee suñu kilifa yi.
Waaw.
Ñëw ci sëñ Aliou Thioune mii.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bëgg gi mu bëgg Seex Ibra ak taxaw ji mu ci taxaw, ak lu baax li nga xam ne mi ngi koy def ci yoon wi, rawatina ci jotaay bi ak ci daayira Jazbul Murid bi. Mboolem kilifa yi, heure bu ñu defee réunion, ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal Yàlla gën koo jàppale, ndax am na yéene, am na mébét ci yoon wi. Te it ku ci amuk bëgg la, te it xam na li muy def, te xam na fi mu koy defee. Ak waxtu wu nekk plan 3D bi di jàll ci télé bi, ak émission, heure bu bëggee émission wala commune lu mu mën a doon, lépp lu mu mën a doon rek danaan télé bi mi ngi nii, ndax télé bi Cheikh Ibrahima Fall. Loolu tamit kilifa yi ñu séqal dañu yónni ñu toog fii, ñoom ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàppale ko ak yonent bi ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant sëñ Ibrahima Gueye mii, wax dëgg Yàlla jàmbaaral lool, ak sëñ Bayt, sëñ Xaadim Ndiaye Kayaar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant waa kër sëñ Modou Ablaye, sëñ Laat sëñ Modou, sëñ Cheikh Bintu, maa Ibra Fall moom sëñ Cheikh Mbawar ak sëñ Bass ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
sëñ Talla Ñang, Di ko ñaanal.
Bu ma waxee rek bàyyiwuma kenn, ñu ngi sant ñëpp, sëñ Bada moom sëñ Assis, sëñ Bada, sëñ Talla Yaasin, ñoom ñëpp ñu sant sëñ Cheikh Assou Ndiaye. Ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, di sant mboolem jullit yëpp ak taalibe yëpp. Abdallah, yow ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Ak sëñ Madiang.
Ak sëñ Madiang ñu ngi leen di sant bu baax, ak sëñ Assane Fall, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, tey ñaan Yàlla doolu xéwal yi, defal ñu ngërëmu sëriñ bi.
Rési jaajëf,
Cheikh Baye Fall ñaan.
Waaw, tubaarkalla, jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yacine, tubaarkalla mu Sërif Assane maam Cheikh Ibrahima Fall. Jotaay bi am na solo lool, waxtaan wi lépp nag tegu na ci xam-xam. Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, ñu ngi ñaanal bu baax ak siyaar soxna maam Awa Sow, moom it gis nga léegi rek fa lañ jaar, moom muy bëggee ba tey tamit jotaay bi, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mbooleem njaboot gi yëpp nag. Waaye tamit di ñaanal bu baax mbooleem ñu doon topp. Fàttewuñu waa boulangerie Bamba nekk fële ca parcelle unité 3, Ndey Xadi Njaay, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel ak mbooleem njaatigeem yi mu nekkal foofu. Di siyaar waa Thiès nag, ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, saa bu ñuy bëgg a tàmbalee dañuy laaj, dañuy dugg ndeysaan di bëgg rek.
Baye Moxtaala Gueye.
Waaw, Baye Moxtaala Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Ku ci mel ne soxna Ayda Sarr, ñoom ñëpp ña nga fa di bàyyi xel, sëñ Dame Gumbala ak mboolem ñi nekk foofu yëpp nag. Fàttewuñ sëñ Cheikh Ngounda Fall, di ñaan mu yàgg fi lool, sëñ Badaloo ak mboolem njabootu sëñ Mame Mbaye Lo gi yëpp. Waa Njaareem itam noonu, Touba fay ba fàttewuñ kenn daal, ziar bi yëpp nag. Waa Kawsara tubaarkàlla, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, di ñaan ci barke sëñ Touba Cheikh Ibra daal, liñ ciy topp Yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
La.